Non, maa ngi lay dégg normal, maa ngi lay dégg normal. Ci moom la, waaw. C'est mi ngi koy xool ci son bi génnul ci Facebook bi.
Génnul ci Facebook bi.
Bisimilah Baye Makhtar, léegi baax na, ñëw na, bisimilah. Ci moom la, waaw.
Ah, baax na, mu ne ñëw na.
Ci son bi génnul ci.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax ci technique bi, ndax liggéey bi moom moog li ñu ànd. Ñu ngi ciy jégalu bu baax, vraiment ñu ngi sukk jégalu suñu mbokk auditeurs yi, ndax rajo moom boo ci nekkee ak télé, bu son bi xawee tagga témbe tuuti moom day xaw a doy waar. Ba tax na ñu ngi ciy delluwaat di ci tuub bu baax, di ci jégalu. Liggéey. Ndax xam nga.
Dafa dawaat. Maa ngi xaarandiku. Xarale bi mooy xaw a doy waar, ñuy jégalu bu baax nag, di ci tuub, ndax ci du suñu volonté. Di ziar ñëpp rek, tàmbale ko ci kilifa gu mag gi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek. Ñu ngi ziar ñëpp, di dellusiwaat, di ndokkeel sunu mbokk yi, soxna yi, tey jii di bésub ndokkeel ci ñoom. Waaye xëy na mën naa ni tubaab yee ko faf def ko bésub jigéen, waaye ñun moom bés bu ne bésub ndokkeel la ci soxna yi. Noo ngi am mbégte. Xanaa rek dañuy dellu siwaat tey jii ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu seq. Defe naa ni jamono yi yëpp benn waxtaan rek la ñuy wax, jëmale ko ci li nga xam ni moo di decreto rilancio bi. Decreto rilancio bi nag, buñ koy wax, lu ci ëpp articolo 103 bi moom la ñëpp di xool. Mu bari ay pàcc yu am ci biir. Xëy na nag defe naa ni moom tey jii moom mën nañu wax sax dans le cadre général, xëy na laayante biir ci ay tomb, ndax ci wàllu defe naa ni loi bi moom luñ ciy wax amatu ci, ndax defe naa ni liñ ci wax bari na lool, wax nañ ci roq yu bari, wax nañ ko. Tey jii rek xëy na bëgg naa ñu dugg ci beneen aspect boo xam ni moo jëm ci technicité yi nga xam ni mooy laal wàllu reddito yeeg xëy na lay lëmb Kayit yi, maanaam parcours bi kayit yi di def, ndax loolu aussi dafay jaadu léeg-léeg ñu ciy waxtaan, ndax nit ki moom ñu ci ëpp fi mu ne nii yàkkamti nañ déjà bu nit ñi dugalee rek lu ñu lay njëkk a wax kañ lañ may woo, fekk ne am na parcours iter bu mu war a def ak yooyu, ak it ñu def ay analyse ci dugal bi li ñu jot a gis, li tàmbalee moom ban njàngat lañ ci am, ndax def naa ñu ngi ci première semaine, mën naa ni 3 fan wala 4 la ñu dugal, ndax altine moom xam naa ni bu amee ñu dugal it dañoo am fit, ndax altine moom bésub jàng la woon, xool programme bi nu mu tëddeeg, yan particularité la am, naka la ñuy présenter demande beeg yooyu. Donc biñ ko defee talaata doon le 2 juin, doonoon feetu parata militaire bi. Donc le 3 mën naa ni daanaka ci la ñu commencé nekk ci pratique yi. Man mën naa ni daanaka man moom alxamis xaw ma ajjuma laa commencé di dugal ci pratique yi, parce que donc comme ñun dañuy recevoir ay instructions au niveau du patronat, donc dañuy jox instruction ñuy statisticare demande yi, parce que mënoo ko dugal te statisticare. Donc ak accord yi nga xam ni moom la patronat di def ak gouvernement bi. Donc ñu ngi woon ci phase boobu, jot nañ ci am ak njàngat daal. Waaye daal xam naa ni mel na ni daal gars yi am nañu ci yàkkamti boo xam ni gis naa ni daal war nañ ci am tuuti ak tey, ndax nag benn semaine juróom-ñaari ay bés la dugal bi, te it dugal bi jafewul te du ay buuxante. Tey jii Pape, su ma la doon laaj première semaine mu dépôt yi, ban njàngat nga ci war a mën a am ci taxawaayu bi jëm ci liggéey bi, technicité beeg document yi ak sénégalais yi nuñ ko songee?
Waaw, jërëjëf Baye Demba. Xam nga décret bi, comme ni nga wax rek, maanaam boobu ba léegi biñ ko génnee ak léegi, bu ma yeboon ni daanaka mat na 2 semaine. Te it boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, tàyyiwuñu ci càmbar ko ak wax nit ñi li nga xamante ni moom la décret bi wax, rawatina nag ñu faram-fàcce ko ci suñu kàllaama. Te loolu c'est important parce que duma lii yeneen xeet defuñu ko, waaye ñun Yàlla dimbali nañu ba vraiment lañ ca jot a jàng lépp dañu ko jël faram-fàcce ko, indi ko ci rajo bi, teg ko ci pour mën a jàppale ci wàllu information suñu mbokku taalibe yi. Décret bi nag, xam nga décret bu génnee moom dafay am yeneen yu muy àndal yi koy accompagner, maanaam comme ni ñuy wax ni squelette bi rek moom moo génnoon wax li nga ñi nga xamante ni ñooñu lañ koy jox ak la nga xamante ni mooy seen wareef ci yëf yi ak nañ cay taxawee. Waaye nañu koy doxee faaw ñu xaaroon li ñuy wax décret applicatif yi ak circulaire yi, ndax décret bi dafa doon décret boo xamante ni bu ma yeboo ni Italie def na bi mooy huitième fois Italie def pratiquement régularisation sanatoria et cetera depuis 86 ak Fossi ba bii nii di Rilancio ak Conte. Bii nag moom mooy bi nga xamante ni moo ci gën a compliqué pratiquement. Te bu ñu fàtte ni décret la boo xamante ni benn article la bu nekk ci biir décreto Rilancio, te mooy article bi nga xamante ni mooy article bi ñu gën a discuter, bi gën a jaaxal nit ñi ci ñan la jëm, ñan lay waxal. Ndax xam nga commencement décret bi li ko indi mooy testo unico sull'immigrazione bi. Article 25 bi dafa wax ni bu mbas amee, ñi nga xamante ni dañu nekk en situation irrégulière, clandestin wala ne yoo xeet yooyu, Dañ leen a war a mettre en sécurité. Mettre leen en sécurité nag mooy mettre leen en situation irrégulière. Am na nag yeneen ministre yoo xamante ni am na lu ñu doon xeex, ku mel ni Bellanova bi mu ñëwee aussi moom am na ci njeextal, ndax ci wàllu yu mu féete mi ngi xeex agriculture pour que agriculture bi gis nañ ni wala yaakaar nañ ni wala ragal nañ ni ña war a witt pomme yi, ña war a witt tamaate ji, ña war a witt raisin ba wala leneen ak leneen, amaana ren dina xaw a doy waar ndax ñu ci bari mënuñu jóge feneen ak feneen pour dugg si. Léegi nag décret bi jaar foofu pour wax ni képp ku fi nekk te ngay liggéey ci catégorie yi, daañu la régulariser, wa ilaa bu fekkente ni da nga nekk sax koo xamante ni da ngaa bëgg jël nit pour ñu régulariser la, defal la contrat bu bees. Yamul rek ci immigré, parce que dafay wax ak sax italien bi nga xamante ni dafa nekk en situation irrégulière. Loolu it buñ ko fàtte, kon du décret boo xamante ni pour immigré yi kese la. Mais jàngat bi ñu ci def mooy décret bi génnee ba léegi, booy xool ñi lay woo Baye Demba, ñi may woo ak ñi woo suñu yeneen naataango yi, mooy richiedente asilo yi. Donc mu mel ni que décret bi booy xool ñun ñi nga xamante ni vraiment communauté sénégalaise bi, sunu naataango yi, mu mel ne décret bi ñi ci gën a intéressé mooy ñi nga xamante ni yor richiedente asilo. Mu doon nag benn question boo xamante ni ubbi nañu ko, parce que si comme si wàllu politique, gouvernement bi fi nekk bëgg nañu ñoom vraiment xeex décret sicurezza bi nga xamante ni Salvini defoon na ko, te it Salvini dindi woon permesso umanitario yooyu nga xamante ni xale yi bu ñu ko amaan am liggéey, daan na leen permettre convertir ko sax, te permesso boobu daan na xaw a yàgg tuuti. Boobu Salvini ñëw dindi ko, décret bi ñoom am nañu yéene pour dindi ko. Donc bu ñu toogee ba tey gis ni situation décret bi li mu gën a ñoŋal mooy ñi nga xamante ni dañu nekk situation déséquilibre. Parce que pourquoi ma wax déséquilibre? Mooy ñi nga xamante ni dañu yor permesso asilo yi, te permesso boobu amul benn statut. D'ailleurs sax ñoom ñuy wax ak yow da naan asile politique laa yore, pour dire rek que ñoom déjà xamuñu sax ban statut permesso soggiorno la yore. Mais tout en état de cause, dañuy jàpp ni permesso temporaneo la, ñu di la ko renouveler chaque 6 mois, nga am requisiti yooyu wane muy nga am résidence, am liggéey, renouveler waat la ko, mais amul benn stabilité permesso boobu. Léegi nag si comme ci jëfin gi ak opérativité bi ngay wax, gis nañ ne nit ñi ñu ngi daw di dem di dugali ñenn ñi nga xamante ni jotoon nañ fee dugg te jot woon dugal ci richiedente asilo yi. Ñooñu am nañu chance peut-être pour dem rapidement. Par contre am na ay mel ni suma naataango yi nekk Bologna par exemple, ñu ngi may wax ne ñoom bu subaa incha Allah danañ déggante ak dirigente Questura bi, parce que comme décret bi waxul benn yoon ci richiedente asilo, même organisation syndicale yi posé nañu question boobu au niveau des différents ministères pour demander leen question boobu ba xam ñoom nan la ñuy taxawee. Parce que booy xool richiedente asilo yi ci décret bi, ñoom ñëpp bu ñu dugalee pratiquement mooy ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey actuellement en noir, wala ñenn ñi ñu ngi liggéey ci yenn secteurs yi, wa ilaa ña am contrat à tempo indéterminé ci yeneen i secteur ci permesso soggiorno yoo xamante ni bu ñuy dem di renouveler sax dañ leen indil ay coono, parce que dañ la naan ricevuta bi nii duñu la ko téyel wala nang ñu leen ay coono. Et en ce sens ni ko Modena defee, déggante ak dirigente bi, déggante ak commission yi nga xamante ni xale yooyu fa doon jaar, ba ñu xamal leen, commission yi xamal leen ni richiedente asilo yooyu mën nañoo dugal. Bu ñu dugalee, bu ñoom it ñu déggante Ak dirigente bi, dirigente ne leen effectivement commission bi déggante nañu ak ñoom ba commission bi ne ñu richiedente asilo yi nañu dugal, mais ñoom bu ñu dugalee, bis bu ñu demee bay retiré ci seen permesso soggiorno, bu boobaa ci la leen di questura, jour ba ñu retiré taxaw ci sportello, ci la leen questura di demander à ce que ñu delloo seen beneen permesso bi ñu jox leen bii. Léegi nag, ça ne peut pas dire que richiedente asilo bu nekk mën ngaa dugal. Attention, nañu def attention, parce que nag Modena ñoom dañ ko waxtaanee entre ñoom. Territoire Modena la fay xew mën na bañ a xew Pontedera, mën na bañ a xew Parma, mën na bañ a xew Piacenza. La ca am nag mooy responsable yi nekk à Parma wala yi nekk à Piacenza, nañu dem ñoom ñu déggante ak dirigente yooyu. Bu ñu déggante ak ñoom, daañu mën a xam effectivement, mën a joxe message comme quoi que ni richiedente asilo yooyu mën nañoo dem bu ñu amee condition yi décret bi laaj ci comma due bi, comma uno bi, agricoltura et cetera, ak attività connesse yi. Ndax ñoom ñu ci bari ñu ngi liggéey ci attività connesse yooyu ndax xamuñu ko. Am na ñu ci nekk ci macelli yi, par exemple, liggéey attività connesse la, parce que ci agriculture la lay jóge, parce que À partir de demain, le 8, ci la ñu commencé di joxe rendez-vous, parce que dañ ne nañu xaar tuuti, parce que si comme décret bi dafa bëri zone d'ombre, mënuñu tëb tëb nii rek commencé joxe ay rendez-vous te am na yu bari leeragul, te leer nañu ni xëy na amaana dina am yeneen circulaire yoo xamante ni dina génn. Parce que tam bu décret amee, loi su amee, suñ ciy dugal interprétation wu loi bi moom mooy dem ba indi que ni nit ki day prétendre que ni moom ca la bokk, ña koy càmbar jàpp ni moom bokk ci. Loolu mën naa dem ba indi ay cause yoo xamante ni cause pilote lay nekk, mën na permettre ñeneen ak ñeneen ñu mën caa topp, mën caa dugal, mën caa am. Donc ci cadre opérativité, man fii au niveau de Parme, demain incha Allah ci dañu war a commencer joxe rendez-vous yi. Et d'ailleurs sax après midi bi la ñu war a joxe rendez-vous yi, parce que le matin dañ ci war a def benn réunion technique entre l'organizzativo ak ñi opérateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy remplir ak kii yooyu, parce que man bokk ma ci ñuy remplir. Yàlla dogal na ni man nekkuma fi ñuy remplir, mais quand même si comme dama nekk aussi le responsable du coordinamento immigrazione bu Parma, di suivre les politiques sur l'immigration, mënuma bañ a bokk ci waxtaan yooyu, de sorte que liñ ciy xam ak expérience biñ ciy am ci yeneen dëkk yi et cetera, dañ koy socialiser ak Parma. Lu ñuy am Parma aussi, dañ koy socialiser ak yeneen dëkk yi pour que ñu xam difficulté yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk vraiment ci dugal bi ak yu ni mel. Baye Demba.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Makhtar. Kon mu mel ni jamono yi ñun am nañu tuuti ci wàllu décret bi ay lëndëm yu ci am. Xëy na nag buñ koy wax nit ñi duñu comprendre, parce que bu ñu waxee nit ñi nañu dégg, nañu xaar, parce que man arrivé na ma par exemple léeg-léeg bu nit ñi indee seeni demande, am na koo xam ne am naa fitu dugalal ko ci saasi, Waaye am na koo xam ni bu ñëwee damay defar pratique am, salvare ko, teg ko, parce que dafa am xalaat bu ma ci am. Loolu it il faut que ñu koy échangeante. Yàlla def na ñun ñi nga xam ni réalité bu nekk ña nga fa, ñi ngi ciy déggante. Démb rek defe naa ni waxtaan nañ ci lu bari ci sunu plateforme. Dafay baax léeg-léeg Sénégalais yi di xam lu ñuy junj, mais du alarme bu ñuy def pour wax nit ñi ni leen diw warutu dugal, parce que kayit yi ñun dañoo gëm ni képp ku amagul kayit, bu sanatoria jotee da nga war a dugal. Waaye problème bi mooy lii du click day. Click day dañuy wax ni bu ñu tàmbalee heure sàngam, que njëkk a dugal à la première tierce de minute moom la ñuy considérer ba ki mujjee dugal. Mais jamono ji dañu laaj ay documents. Documents yooyu dañuy ne ku remplir conditions yi, yaakaar nañ ni war nañ laa jox. Mais boo leen xoolee, dañu tëj bunt yu bari. Bu fekkee bunt yooyu nag dañ ko tëj, te ñu gëm ni ñun ñu gëm ni am na bunt yoo xam ni mën nañ ko ubbi, te boo moytuwul buñ ko ubbee mënees naa soppi sax façon bi nga xam ni moom ngay présenté. Ndax tey jii gis nga ci wàllu reddito yi, nit ñu bari indi nañ ci ay wax, ñi di wax ni maanaam boo nekkee ci kër, boo leen nekkee ñett, da ngaa war a joxe 27 000. Fekk ne demul noonu. Li ñu wax dañu ne boo amee 20 000 mën ngaa dugalal nit, waaye boo matul il faut nga mottali ko ba mu mat 27 000 ci biir, bu dee du monoreddito. Donc man dama gëm ni ñi nga xam ni ñoo déposé, parce que problème bi mooy Sénégalais yi wàllu richiedente asilo yi daf ñu laal, ndax Sénégalais yi fi nekkoon amuñu këyit, ñëpp dugal asile ñëpp, parce que ñun suñu problème loolu la. Tey jii Sénégalais yi dañuy dégg ni dara xew na, ñëpp dem defandoo ko. Problème bi mooy Sénégalais yëpp presque ñi amul këyit ñëpp seen passeport yi mi ngi ñu bloqué Questura. Dañoo déposé asile, yore kes kayitu laissez-passer bu 6 mois, parce que loolu du séjour pratiquement. Loolu donte ñi ngi ciy liggéey am ci ay contrat indéterminé, loolu du séjour, laissez-passer la. Parce que tey jii ñu ci bari bocciare nañ leen commission ba ñu demandé waat def ricorso. Foofu il faut que ñu poser le problème d'une manière générale ba nga xam ni war na mën a nekk sax, parce que man gëm naa ni ci iter parlementaire bi buñ ci basé woo, parce que tey jii sunu commission yi, maanaam sunu commission yi toog ak gouvernement bi, muy CIGEL, CISL, UIL, ñi ngi yóbbu problème yi nga xam ni moom moo nekk ci biir demande yi tey jii, parce que daanaka bés bu ne ñu def vidéoconférence, laaj réalité yi nga xam ni ñooy déposé, lan la ñuy dund. Mais nag foofu il faut que Sénégalais itam dellu siwaat, parce que maa ngi gis Sénégalais yi ñi ngi organiser wu, association yi ñi ngi organiser wu, mais il faut ñu def benn réseau boo xam ni ñun ñëpp dañuy boole suñu doole di échanger les informations nécessaires qu'il faut. Parce que tey jii bu fekkee association yi ñi ngi déposé, tey jii association yi ñoom ni ñuy déposé ak ñun ni ñuy déposé bokkul. Association yu bari dañuy dem wax Sénégalais yi ni la demal nga defar sa SPID personnel. SPID bi donte ñoom ñoo lay topp, mais information yi foofu ñun duñ ko mën a canaliser, duñu mën a am une map ma, duñu mën a def mappatura pour xam situation, parce que ñoom fi mu ne nii ñu ci bari dañuy bëgg rek dugalal rek waa ji dem. Donc il faut ñu toog def ci njàngat. Loolu dañuy dellu si waat ci gestion bi nga xam ni gestion collective bi nga xam ni moom la ñu war di def bu xew yi amee, ba nga xam ni tey jii ña war a mën a yóbbu les informations fañ ko war a yóbbu. Parce que tey jii association bi bu dugalalee 100 Sénégalais te xamuñu naka lañ leen dugalalee. Tey jii Pape Makhtar bi jiite immigration nekk Emilia Romagna, wala mennum Masser Diané bi nekk Treviso Veneto yore fa Banca Dati, tey jii bu ko waree yóbbu soumettre ko ci sindacato bi, ña nga xam ne ñooy toog ak gouvernement bi, mais du ñu am les données nécessaires, les données justes. Foofu aussi il faut que association yi di collaborer ba nga xam ni Tey jii réseau yi ñu def, gis naa ni ak Covid bi créé nañu ay réseau, mais ñuy échanger les informations qu'il faut, parce que nag bu ñu amul les informations, feedback yi ngi ñu war a am yépp, wax dëgg fa Yàlla, pour nga yóbbu les vraies problématiques dafay jafe. Loolu tam dafay indi problème de représentativité. Tey jii Pape bu yorul dëgg-dëgg information yi nga xam ni par exemple fii nangami Sénégalais ñi ngi fi, ñëpp ay demandeurs d'asile lañ, donte am na xam mën na ko xam ci yeneen xeet yi, parce que yeneen xeet yi lu ci ëpp ñooñu dañuy nekk ci ay centre ñu gérer leen. Mais Sénégalais yi, boo xoolee Sénégalais yi nekk ci kër yëpp, daanaka li ku ma woo presque lu may wax, séjour 6 mois laa yore, séjour yi daanaka jeex na. Donc xooluñu loolu lu ñuy wax daanaka gaawantuwaat dugal yore woon déjà contrat indéterminé. Am na ñoo xam ni ñi ngi ko yore ci lavoro connesso yi, maanaam catégorie bi, mais am na ñoo xam ni ci yeneen secteur lañ ko yoree. Tey jii logistique bi bari na ñu ci nekk, Pape Makhtar, ñun suñu zone bi, parce que suñu zone bi par exemple logistique bi daf fi nekk lu intéressant, mooy ñi liggéey ci magasin yi di préparer pour supermarché ak yooyu. Ñi nekk ci yeneen secteurs yi lu mel ni par exemple conceria yi, zone yooyu yëpp dafa nekk ay zones yi nga xam ni tey jii kenn waxu leen, edilizia bi am na ñu ciy liggéey. Donc man dama gëm ni tey jii dañu war a ànd ak dal tuuti, bañ a yàkkamti, xaar étudier ba pare nag continuer waat ci pression yi ñu doon def ak information yi nga xam ni dañ koy joxe, mu mën a delluwaat ci fa nga xam ni fa la ñuy yóbboo maanaam ñaxtu yi. Parce que nag léeg-léeg da ngay gis ni contentieux yi foofu lay juddoo, parce que bu ñu demee ba taxaw gis ni cas yi am na te cas yi moo ëpp, dafay mujjee doon contentieux. Loolu dafay jaadu aussi ñu waxtaan ci ba nga xam ni nit ñi dinañ ko mën a dinañ ci mën a am xel bu jaatu. Beneen bi aussi, Pape, maa ngi koy wax, nañ leen góorgóorlu ci li nga xam ni moo di wàllu kayit yi, ñu bañ a gaawantu. Bari na gaa yoo xam ne lu ñu lay wax, maa ngi ñaan lijjanti ñu may ma 6 mois ma daw Sénégal ñëwaat, mooy l'éternel recommencement. Këyit boo xoolee am na ñoo xam ni defe naa 2012 la fi gëj. 2012 ba léegi ñi fi nit amatul possibilité am fi kayit lu dul ay situation yu extraordinaire, nga am fi njaboot wala par exemple sa frère am cittadinanza. Kon mu nekk lu jafe loo xam ni parcours bu difficile boo xam ni nit ki fi muy dem ba toll ba am kayit war na fexe ba xam yan garde-fou la war a jël pour aar ay kayitam. Parce que tey jii ñun benn contrat rek la ñu am, Sénégalais yëpp ñu ngi jëm ci lavoro domestico. Mais lavoro domestico bi boo ko defee ba pare, contrat bi bu la par exemple boo ko dugalee ministère bu yóbboo parere bi pour ñu dema, mais bu la questura waree convoqué, mais dafa am ay documents d'accompagnement yoo ko war a booleel. Tey jii bu fekkee signé nga contrat bi, mais war nga préparer ay busta paga boo fayee kii bi ni ñu koy waxati, boo fayee, boo commencé fay contributé yi, mais wane ni sax yow commencé nga sa percorso lavorativo, parce que mënoo ñëw rek ñu woo la nga indi benn kayitu contratto lavoro domestico INPS. Mais loolu daanaka dañuy toog, dañuy xam ni lii kat daanaka ñoom donte xam nañ ni sax contrat yi dañ koy construire, mais du am lenn lu la mën a aar ci wàllu kaaraange loo xam ni tey jii buñ la ko laajee di nga ko mën a produire tey. Ndax nag loolu mooy indi léeg-léeg sax gars yi di dem di def ay enquête, maanaam di contrôler nit ki ndax mi ngi liggéey, ndax ñi ngi ko di la wax nga produire. Parce que tey jii normalement war nañ la mën a laaj nga joxe traçabilité versement yi ngay fay, mais tu n'es pas tenu, parce que bu fekkee matul 1000 euros, tu n'es pas tenu nga joxe traçabilité. Par exemple lu mel ni versement bonifico bancaire mën nga ko fay par comptant. Donc yooyu li ci am solo tey jii mooy lu mel ni par exemple nga am busta paga, nga xam ni parcours administratif bi yëpp da nga koy waajal ba nga xam ni tey jii buñ la nee bisimilaay rek, boo ñëwee boo tegee sa kayit yi kenn du am lum la laaj. Waaye boo ñëw indi loxoy neen, daanaka lëx mbët say mbir dafay yomb. Baye Makhtar.
Da ngaa Baye Demba, da ngaa laal fu am solo, parce que gis nga décret bi du problème mu dugal bi rek. Waaw, du affaire bi, du problème mu dugal, ndax xam nga bu dee dugal moom ñëpp a mën a dugal, waaye accepté ba ñu lay accepté Ak nangul ba ñu lay nangul bu ñu la convoqué, parce que bu ñu fàtte ni Questura dafay lëkkaloo ak Ispettorato del Lavoro, Centro per l'Impiego ak INPS. Te ñooñu, gannaaw këyit, liggéey lañu wax, gannaaw liggéey, contributi lañu wax ak taxe. Te Questura dafay def controllo incrociato. Ñooñu ñëpp, INPS bu dugalee sa tur yow, am nañu ay canal préfériti yoo xamante ni foofu la ñuy dugg pour xam. Soxla wu ñu jël seen téléphone di laaj INPS ndax Baye Demba mii mi ngi fay taxe wala fayul taxe. Bu ñu fa duggee, dinañ xam lépp. Ba tax na décret bi, li ci gën a am solo mooy su Baye Demba bëgg a dugalal Modou Mbaye Thiam, Baye Demba na jàpp ni, parce que dafa am loo xamante ni décret bi la, am loo xamante ni sunuy luwaawu bopp la ñun sénégalais yi. C'est-à-dire loolu, il faut que ñu ciy waxtaan ak suñu mbokk sénégalais yi, mu bañ a am tabu ci suñu diggante ak ñoom. Waaw, parce que dafa am loo xam ni sunuy luwaawu bopp la, mooy ne que Modou Mbaye Thiam woona Baye Demba, nitam la, mu ne ko: "Ah sëñ bi, man day bu doon sama sago nga dugalal ma, ndax damaa nekk ci jafe-jafe yi, awuma këyit." Xam nga loolu amul fenn fu ñu koy bind ci loi. Loolu ça fait partie de la moralité wu nit ñi, nit ñi seen ak la ñu séq. Léegi nag la Baye Demba di wax ak Modou Mbaye Thiam ba nangul ko déposé, kooku seen diggante la ñoom ñaar. Waaye Baye Demba na xam ni dafa am ay wareef yoo xamante ni moo ko war ci Modou Mbaye Thiam moomu. Mu doon loo xamante ni yoonu tubaab bi nekku ci, que ni Modou Mbaye Thiam dalaa waxoon ne la pour nga dugalal ko. Yoonu tubaab bi nekku ci. Tubaab bi dalaa wax ne la boo amee koy liggéeyloo, indi ko ma déposé, nga dugalal ko séjour bu contrat bu bees, ñu may ko këyit, wa ilaa bu dee da nga koy liggéeyloo in nero ci activité bi ak activité bi, ñu defaral ko këyit. Tubaab bi yoonam nekku ci si sa côté émotionnel, que ni ay sa mbokk la ak sa yi, non, intéressé wu ko. Léegi nag Baye Demba su jëlee Modou Mbaye Thiam, conseil bi ñuy jox ñun suñu mbokku sénégalais yi mooy na la jaral nga dem di fay commercialiste, même bu fekkente ni da nga koy jox 30 euros par weer pour benn busta paga, na nga ko def, ñu defaral la busta paga. Wa ilaa boo fekkente ni da ngaa dem ci CAF yi, CAF yi mën nañ la orienté sax ñoom, ñu defaral la ay busta paga. Bu fekkente ni Colf la, mooy centre d'assistance fiscale yi, mën nañ la orienté ñoom, defaral la ay busta paga pour Colf. La ngay fay foofu, mën nga indi sa laboratoire mu inscrit wu foofu. Yow en tant que datore di lavoro, mën ngay sax am benn kii bu ndaw booy fay boo xamante ni, wala mën nañ la bañ a fayloo. Bu ko defee ñu encadré la. Mais li ci am solo du loolu, ndax nit ki mën naa dem fu ko fu xolam neex, mën na faa dem. Mën na dem ci commercialiste, mën na dem ci avocat, mën na dem fu xolam, fu ko xolam yóbbu rek, mën na faa dem. Mais li am solo mooy
Baye Makhtar ne leen ñuy mujjee ci avocat yi. Avocat yi dañu tàng loxo, nañ ciy mujj.
Mais xam nga li ci ëpp solo mooy ñu xam Questura kañ la may woo.
Dëgg la.
Waaw, ndax nag bu fekkente ni Questura dina ma woo dans 2 mois, ah man day jour ba ma déposé wane ni man mii ki day liggéey ci man, fay naa li may fay, weer wa ca topp war naa defal busta paga, war naa fay sama lavoratore, war naa fay contributi yi. Kon affaire bi nekkul ci ni bu ma dugalee rek man war naa mën a féex dans 2 mois, parce que am na man ñu may dégg ñu may wax naan ma su ma defee 3 mois ndax mën naa démissionner.
Surtout loolu nag.
Ok.
Man am na ku ñëw ni man naa ko defaral contrat 6 mois, ma ne ko contrat 6 mois du ma ko def. Su fekkee da nga bëgg contrat 6 mois, demal ñu defaral la ko, parce que duñ la ci may kayit.
Am na ñu may wax que ni dañuy bu ñu defee 3 mois après dañuy demander démissionner. Loolu bu la neexee mun nga koo def, parce que am na beneen loi bu nekk ci, su ma juumul, codice civile, xaw ma 21 lan ak lan la, numéro bi laa fàtte, boo xamante ni da lay permettre pour que nga mën a am attesa occupazione. Mais na la leer ni yow bu ñu la joxee attesa occupazione boobu, boo toogaatee amaatuloo liggéey, attesa occupazione, loi dafa waxoon ni kenn du ko renouveler ñaari yoon de.
Donc bul indil sa bopp difficulté, bul indil sa bopp difficulté. Comme nag Yàlla ñëw na dëgg-dëgg ci loo xamante ni vraiment pendant ay at a ngi nii amuñu woon possibilité pour mën a fexe ba sanaare au moins yenn situation irrégulière yi. Vraiment du lu mu jar nañ ko ci def, mais quand même nañu informé wu bu baax, bañ a yàkkamti, comme li nga wax noonu sànq, bàyyi dem ba yëf yi du ne 100 000 euros moo nekk ci kees gi, ku njëkk a dugal yaay am. Du loolu, du cliquer, parce que décret bi bi mu commencé ak léegi deful sax semaine, deful sax semaine. Le premier la ñu waxoon, tey ñu ngi ci weekend, tey le 7. Booy xool 4 jours la décret bi defagum, 4 jours, 4 jours yoo xamante ni lëndëm lëndëm yi ci nekk. Kon fii ba fin bi ñu am effectivement habilité pour à faire yeneen circulaire yoo xamante ni dina permettre ñëpp.
Tey nag moom dafa mel ni cat dafa am ci mbir yi, ndax wax dëgg fa Yàlla son bi mi ngi dagg. Xam naa ni nag léeg-léeg connexion yi la, ñu xam ni internet moo demee noonu. Sunu volonté. Ñu ngi jéggalu bu baax nag, ndax mbooloo mi maa ngi gis gars yi am nañu vraiment intéressement ci waxtaan bi, mais nag technique bi mooy faussé léeg-léeg. Ñu koy jéggalu di suñu volonté, ndax nag technicien baa ngi ci biir sànq ba tey mi ngi may woo, ndeysaan Modou Thiam. Mi ngi jéem lu ne, ndax nag léeg-léeg fii ñun suñu zone bi mën na am aussi mu nekk temporale yi, parce que suñu zone bi dafa am.
Waaw, parce que day taw nag, day taw.
Alerte météo bi aussi, alerte météo bi aussi mën naa nekk loolu. Vraiment ñi ngi koy jégalu Baye Makhtar. Xam naa ni daal li ñu mën a wax ci dugal bi moom bari na, mais daal man tiitaluma kenn. Wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi damay dalal seen xel. Ku ñëw ma ni la yéen ñëpp di ngeen dugal bu soobee Yàlla. Waaye man damay bëgg ñu accompagner leen, ñu accompagner leen ci accompagnement bu dal. Defal leen.
Ay Demba, ma dog la foofu, nga baal ma. Dama bëggoon bu doon sama sago vraiment mu doon un cri de cœur boo xamante ni dama koy def jëmale ko ci sunu mbokk taalibe yi, ndax nag yaakaar naa ni rajo bi ak télé bi depuis presque bu ma yeboo ni daanaka weer a ngi nii ñoo ngi wax ci décret bi. Daanaka yamuñu fii sax, ñu ngi yaa ngi def ay live, keneen a ngi def ay live. Vraiment luñ ci waroon a wax ñu ngi koy wax. Ba tax na damay ñaan sama mbokk taalibe yi, ñaan mbokki sénégalais yi, vraiment nañu topp information yi, nañuy topp rajo bi, nañuy déglu rajo bi ngir Yàlla, nañuy déglu information yi ci rajo bi. Man dama cee def benn expérience semaine bii ñu génn. Ku ma woo WhatsApp ma zappé la, parce que awma ci man sama baat ci kaw, man awma ci ay kersa wala nangam ak nangam. Man yàgg naa wax ci rajo bi fii, man boo ma woowee WhatsApp du ma la wuyu, xanaa nga nekk Sénégal wala nga nekk France, parce que du ma yor sama liggéey di ko liggéey toog di la waxal décret bi, man du sama liggéey. Waaw, damaa yor sama liggéey, yor samay diita ak samay laboratoire yi di leen toppatoo. Kon bu nu Yàlla dimbalee vraiment, Baye Demba bàyyi njabootam gee, Baye Matar bàyyi njabootam gee, ba Baye Modou Mbaye ci am Baye Fall bàyyi njabootam fee, ñu toog ci rajo bi vraiment ay bés, ay bési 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 bés dëgg dëgg pour jàppale doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla mu am topp ak dégg.
Non, parce que c'est important, parce que yow da ngay nekk réunion sax, nit yónnee la message wala nit yónnee la vocal, noo def boo paree faaw nga tontu ko ci vocal bi, parce que da ngay xam ni kii yaakaar moo tax mu yónnee la vocal bi. Wa ilaa nga jël linku émission bi yónnee waat ko pour wan ko ne ko déglul émission bi. Man semaine bi passé yëpp noonu laa doon def, ku ma woo damay jël link émission bi yónnee waat la ko ne la déglul émission bi. C'est-à-dire yaa ngi leen di forcer sax pour ñu déglu émission bi. Ci loo xamante ni Baye Demba, yow mii du sa njëriñ.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu mooy lii dëgg, yow du sa njëriñ, man du sama njëriñ, ndax du yow yaay dugal régularisation, du yow yaay def sanatoria. Mais ñi nga xamante ni vraiment yellool nañu ko, waxuma sanatoria bii rek, mais war nañu di topp rajo bi ci seeni njëriñ. Fii ñaata mbir leen fii wax loo xamante ni njëriñu doomu aadama yi la, waaye da ngay pare émission tey, bu subaa keneen woo la di la wax li nga doon wax démb ci guddi.
Mais nag Baye Makhtar, nañu sant Yàlla ndax rajo bi, wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngi koy topp te bari na ñu koy jëfee. Démb am na mbokk mu ma woo Pesaro. Maa ngi ñaan mu woowaat ma parce que numéro am daf ma rëcc. Pesaro la ma woowee. Wax ma wax ma xaw a doy waar sax, maa ngi koy lancé appel su ma mënee woowaat, ndax moom it ci wàllu kayit yi la. Ma gis ni am na ay idées yu ñuy joxe, nit ñi di ko topp. Ndax nag Toscana gii ma nekk, gis naa fi ay initiative yoo xam ni ci suñu xel la jógee, ma koy rafetlu bu baax. Tey ci benn groupe WhatsApp bi gën a mag ci Toscana, ay Colf Badante def ko. Mettre nañ ko sur pied, mu juddu, ñu woo ma, présenté ma ko, ñi ma nag Yàlla ak seen xalaat la yéen, ndax yéen a ñu ko xelal. Loolu dafay wane ni nit ñi kon ñi ngi topp. Te nag Fe Yàlla, association yi aussi ñi ngi collaborer, ndax man fii damay su ma waxee Yàlla rek, association yi lu xew dañ lay woo, dañ lay laaj.
topp.
Le mardi passé rek, association bu Firenze mi ngi woote woon benn table ronde. Président wu Poggio Bossi Prato, association Diso, vraiment ñuy waxtaan. Loolu dafay wane ni rek collaboration yi ñi ngi koy commencé, parce que loolu mooy jur suñu njariñ. Li tax sànq looloo tax ma ne la ñun soxlaatuñu avocat. Baye Makhtar, tey jii ñun loi bi liñ ci xam, avocat xamu ko. Mën naa la ko waatal, avocat yi xam nga fan la ñu mën bu ñu waree changer ci wàllu amendemento yi, dem ci constitution bi, waaye luy dugalal nit fu ñu war a jaar, yoon wuñ koy teg, sénégalais yi fañ ko mën a def, avocat yi xamuñu ko. Ndax nag am na fi ay sénégalais yoo xam ni tey jii expérience bañ ci am, avocat yi amuñu ko, donte avocat bi jàng na ba am lauréat am, waaye kii expérience bu dund. Tey jii ñun Yàlla defal nañu tawféex, dëkk bu nekk am nañ fa représentant. Tey jii représentant bu nekk, préfettura am na fa ay inserimento, am na fa ay conoscenza, questura am na fa conoscenza. Tey jii norme yi ñuy appliquer foofu, tey jii bu ñu toogoon léegi, bu ñu woote woon, ku nekk ni la ñun sunu préfecture lii lañ fay appliquer. Kon tey jii à partir de là rek, ci loolu rek ñun war nañ ci mën a taxaw ni sénégalais yi jaar leen nii ngeen déposé. Loolu defe naa ni moo tax man may wax toujours ni avocat yi fi ñu leen di soxlaa mooy bu contentieux tàmbalee. Waaye wax dëgg fa Yàlla, jamono ji ñu toll, sénégalais yi seen xaalis yi ñu yor war nañ koo mën a dajale, jël ko def ko ci dugal bi, parce que dugal bi da ngay fay, yow yaay fayal say contributi, yow yaay def percorso administratif bi. Tey jii avocat boo demee ci moom, gën ngaa tuuti dana la laaj 100 euros pour nga dugal pratique. Te yaakaar naa ni ñun suñu biir tey jii, ki nga xam ni da lay dimbali, man mii rek ubbi naa centre boo xam ni spécial, def naa ci sax benn, def nañ ko reportage Toscana. Tey jii centre boo xam ni pomeriggio yëpp dañuy dugalal sénégalais yi. Bu dee ñi nga xam ne dañuy def seen speed, dañuy ñëw dugal gratuitement, offerte la ñuy def, amul fay pratiquement. Loolu ak accompagnement bi, information yi ma gis yeneen centre tey jii patronato yi dañ koy def, dañ lay accompagner ba pare garantir la, parce que patronato yi tey jii bu ñu la dugalee, ñoom seen password lañ koy dugal, donc ñoom seen plateforme moo lay suivre. Bu amee sax Intégration document dañ koy xam, parce que ñooñu dañoo am expertise bi. Nga gis ni tey jii avocat bi bu la ko dugalalee, pare na ci, lu dul def ay PEC, envoyé PEC wala peut-être ricorso, loolu rek lay mën. Mais ka nga xam ni tey jii moom xam na yoon ba mu war a jaar, yaakaar naa ni ñooñu tey jii association yi dañ ci war a def. Moo tax may wax toujours association yi ni leen yii bu xewee, bu ñuy xeeb di daje def ay formation, seet sénégalais yi, parce que léegi pratiquement boo xoolee sénégalais yi nekk ci secteur immigration ci at ci syndicat yi bari na. Dëkk boo dem am na sénégalais bu fa nekk boo xam ni tey jii maanaam ci patronato wala syndicato ba nekk na fa, ma ngay ma activiste la ci biir syndicato bi. Ñooñu tey jii sénégalais yi dañu war di prémérer pour ñu leen di jox yenn compétences yi ci wàllu immigration, maanaam formation, parce que formation yi waruñu ko di xeeb, di dem ci formation yi, parce que tey jii boo dul am formation, yenn liggéey yi doo ko mën a def bu yi xewee. Tey jii lu mel ni patronato, di dem ci cours, di dem ci yenn cours yi nga xam ni buñ la woowee nga mën a dem jëli la nga fay jëli, nga delloo si waat ko ci communauté bi, joxaat ko association yi. Pape, loolu dafa nekk lu am solo loo xam ni tey jii lim ju mën a économiser ci xaalis kenn xamul nu mu dem, parce que tey jii un Pape Makhtar qui forme par exemple 10 présidents d'association sénégalaise ñu nekk ci Emilia, war a mën a nekk ay antenne, créer ay bureau yoo xam ni dañuy taxawu sénégalais yi, former leen. Loolu dama koy wax entre ñun, parce que tey jii li tax ma koy wax mooy dëkk bi dafa metti, munoo toog lu xew nga ni da ngay wut avocat fii, wut commercialiste. C'est des compétences yi nga xam ni war nañ ko mën a former sénégalais yi bu fekkee am nañ ci ay expectative. Loolu nag il faut gars yi di ko xam, ñu bañ a gaawantu buñ nee nangam rek ñu ne nañ dem wut benn consultant sax, parce que tey jii am na ñoo xam ni war nañ leen a mën a defal lépp. Man gis naa ko ci sénégalais bari na fi ñoo xam ni tey jii li gars yi soxla yépp mën nañ ko def. Loolu nag il faut gars yi di toog bu yii di xew, comité de crise yi di am, ñu toog di waxtaan. Bu dara xewee, balaa moo xew ñu waajal ko. Tey jii def ay réunion, seet ñi nga xam ni ñooy kilifa ci dëkk yi, ñu woo leen, ñu leen lii kat mi ngi waaj, naka lañ ci war a taxawee. Covid bi nag yar nañu ci lu bari, parce que Covid bi wane nañu bu ñu booloowul duñ dem. Il faut que nous sommes condamnés à travailler ensemble, ñëpp nag, secteur yëpp, tout confondu, parce que tey jii ku nekk la ngay def sa moroom daf koy soxla. Kon tey jii dañu war a taxaw di boole suñu bopp, di boole information yi, di boole compétence yi, ñi nga xam ni ñoo mën lii bu ñu ñëwee dolleeku ci ñeneen ñi. Tey jii centre sénégalais yi gis naa ko, par exemple lu mel ni Santa Croce, lu mel ni Pontedera am na fi Santa Croce. Tey ji ñoom seen CD dañ ko ubbi, nga xam ni dañoo am ay volontaires ñuy jël di préparer gars yi, def formation. Mais loolu mooy liggéey bi tey actuellement balaa ngay dem ci avocat. Bu ñu paree nag ba xool yëf yi, ñu toogaat càmbaraat, seet ni dugal nañu, ñaata la ñu dugal, yan moo ci am contentieux, naka lañ ko war a affronter. Defe naa ni daal liggéey bi foofu la war a taxawee. Xam naa ni daal ñi ngi xaar aussi nit ñi dugg, parce que sànq mel na ni am na ku doon waaj a dugg génnaat. Ñu xool sax tey jii ku mel ni bu dee président yi, ndax am nañ ci ñoom xalaat buñ ci am njàngat wala ay proposition yoo xam ni yaakaar nañ ni war nañ ko ci mën a yokk, Pape, ba liggéey bi xëy na fii ak 10 jours ñu war a mën a wax ni kat ñun kat dugg nañ en vitesse de croisière, nii la ñu war a doxee te duñu teggi suñu tànk.
Waaw, jërëjëf Baye Demba. Dama ma taxaw tuuti ci logique bi ñu nekkoon sànq rek par rapport ak wareefu datore di lavoro bi, période maanaam bu ñu fàtte ni nit ki bu demee aussi ba déposé ba 6 mois yi jeex, parce que ñun dañuy yem rek ci li décret bi wax, parce que décret bi dafa wax ni pour jeunes yooyu nga xamante ni dañuy dem déposer ji te seen séjour jeexoon ci biir, renouveler wuñu ko dal 31 octobre xaw ma nangam ak nangam. Ñuy wax ni même bu fekkente ni da nga déposer nit ki, mu war a après quelques mois mu war a dem renouveler ji, minimum après 6 mois. Boo wàññee jamono bii ñu ngi ci mois de juin, juillet, yow ñu jox la séjour bi Agosto wala settembre. Nel frattempo yow ci diggante bi fay nga ay contributi. Waaw, dafa mel ni am nañ gande.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mbokk mi, tur bi naka la ak fooy wootee?
Man Maam Laay laa tudd, maa ngi leen di siyaar de. Maa ngi woote Bergamo.
Maam Laay, Fooy wootee?
Bergamo, Bergamo.
Ah, mbokki Bergamo, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, di leen déglu nag, di leen suivre saa su nekk, wax dëgg fa Yàlla.
Alhamdulilah.
Di kontaan ci émission bi. Di leen sant, di leen gërëm. Yee ngeen ci ñu bëri, wax dëgg fa Yàlla quoi. Nit ñi moom ñu ngi ci déglu te ñu ngi ci yeew bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm. Li ngeen bëgg nag yéen a ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal quoi, ci daraja Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dafa am question ma leen bëggoon a laaj. Dafa am sama benn xarit bu ma bëggoon a dugalal, mais dama dem ba ci sindicato yi, ñu ne ma ma yóbbu leen sama CUD mu nekk 23 000 et quelque. Ma laaj leen, ñu ne ma ba nga fi nekk ak sa famille. Man leen waaw, ñu ne ma doo mën a dugal. Ma dellu si ñëw laajaat beneen sindaco bu nekk, syndicat bu nekk Bergamo, moom ñu ne ma boo amee 20 000 ak sa famille mën nga dugal. 23 000 yi dañ koy wax bu nekkee ni motaloo 20 000 yi. Affaire boobu nag xaw ma lënt nag. Man te woon danaa woo laajte leen quoi, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Maam Laay. Laaj boobu moom laaj bu yomb la, ndax defe naa ni loi bi dafa leer. Loi bi dafa ni boo nekkee monoreddito da nga war a am 20 000 euros. Boo matalul 20 000 euros da nga war a am ay reddito yu bari, mais waroo yées 27 000 euros. Foofu rek la, noonu la ko waxee, noonu mu ko waxee, noonu lañ koy appliquer. Foofu tam dinaa ci wax dara, parce que tey jii bari na ñaar ñu ma ko laaj, ñu nekk ci kër, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am 23 000, bëgg a dugalal nit. Ma ni leen jaaduwul, kër ñaari mbindaan mënu faa nekk, nañ leen seet nu ñu def. Ku am 20 000 euros mën ngaa dugalal nit, waaye nag benn nit moo mën a nekk ci benn kër. Baye Makhtar.
Waaw, loolu moom kay daanaka tontu nga ci. Xam nga loi bi dolli bi sax, dolli bi muy wax noonu pour gën koo, parce que dafa wax ni in caso di conviventi. Xam nga conviventi bokkul, du ne rek sa jëkkër la wala sa jabar la wala sa doom la wala ñi nga conviventi mooy ñi nga dëkkal, ki nga dëkkal convivente la. Donc kooku reddito mën nañ la ci dimbali, yokkal la ci bu fekkente ni da ngaa manqué le. Mais xam nga loi bi, premier décret bi njëkk a génn, loolu nekk ci woon. Bu ñu seetloo décret bu njëkk bi njëkk a génn, génnewul woon sax problème mu reddito yi, parce que nit ñi ñoo doon wax rek ni xëy na 20 000 euros la ñuy laaj comme décret bële passé ak yu ni mel. Waaye bi mu génnee dem na sax ba leeral, préciser ni sa njaboot, maanaam fino al secondo grado, mën na la jàppale ci reddito même bu ngeen dëkkul. Donc bu fekkente ni dafa wax conviventi, xam nga conviventi mooy ki nga nekkal, dem yokkal la ne la fino al secondo grado même bu ngeen dëkkul. Donc je crois que am na ay ndëgg sërëx yoo xamante ni ñun ñoo ciy dugal suñu bopp parfois. Mooy ni que monoreddito, il faut que ñu koy expliquer gars yi parfois, c'est important parce que ñu bari duñu ko comprendre. Monoreddito mooy yow mi ne ci kër gi, yow rek yaa fay liggéey, reddito boobu rek moom moo fa nekk, amul leneen luy dugg ci kër gi, amul beneen reddito. Yow sa reddito familiare, maanaam boo defoon ISEE, Yow rek, voilà, sa indicatore rek moom moo ciy nekk quoi, donte njaboot gaa ngi ci biir, mais ñoom amuñu benn introiti, amul dara luy dugg ci ñoom loo xamante ni mën na firndaal ni ñoom am nañu benn revenu annuel.
moo yor ñëpp.
Donc loolu mooy monoreddito. Benn nit dong moom mooy kii. Maintenant ñaari nit, comme li nga wax sànq, exemple boobu nga wax sànq, ñaari nit ñi nga xamante ni dañoo bokk benn kër, bëgg jël mbindaan, ñoom ñaar kenn ku nekk bëgg jël kenn. Xam nga tam am na loo xamante ni jarul sax ngay chercher loin ci jurisprudence pour xam ndax jaadu na wala jaaduwul, ndax ñoom benn waañ boobu la ñu yore, ñoom ñoo bokk benn kër googu ñu nekk.
Bu ñu indil seen bopp problème, bu ñu mënee dugalal kenn, nañ dugalal kenn, dem lijjanti keneen. Mu bu amee reddito bu ndaw, au moins nga bokk ak Baye Demba, bokk ak keneen ki, ñu mën a jël reddito Baye Demba sax.
Ñu
Voilà, boole kook reddito keneen pour jàppale keneen. Donc parce que décret bi mooy li ngay wax rek, Baye Demba, bu ñu taaxeerloo tuuti rek, yenn mbir yi leer, Sénégalais yëpp mën nañ ci déposer. Man conviction boobu laa am, parce que bu fekkente ni association yi à partir de maintenant ñuy commencer xam di gis nécessité wu collaboration boobu, nécessité wu organiser wu pour dimbali askan bi, parce que c'est le moment ou jamais, ah, parce que dañu nekk ci période boo xamante ni post Covid presque la ñu nekk, donte nag jeexagul na mu war a jeexee, te gis nañ vraiment élan de solidarité bi sénégalais yi déparé woon. Donc buñ taxawee, day mel ni élan boobu dëgguwut ci ñun. Et de ce fait dañu war a continuer élan de solidarité boobu. Man tey jii nit woo na ma ne ma am na ku may laaj 2000 euros pour dugalal ma.
Man démb am na ku ma ni 1500 euros kuñ ko wax pour dugal ko, te sénégalais la entre ñoom.
Sénégalais.
Jaaxal na ma nag, jaaxal na ma lool sax.
Voilà, sénégalais lay wax, parce que yow mbir moo xamante ni kii ngay dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, amaana gëj naa gis njabootam, la mu ca nar a dépensé ëpp na 2000 euros, parce que tam bu fekkee da ngaa fay 500 euros, am na contribution yi ñëw, il faut nga fayaat contributi yi wala ay forfait wala ay yeneen ak yeneen, ay taxes surtout. Ba noppi fin d'année am na ay espèces yu mu war a def, parce que bu ñu fàtte ni fii ak 6 mois, décembre day jot, année fiscale bi day jeex.
Dëgg la.
Donc bu année prochaine bu jotee, di nga ko defaral almeno CUD. CUD moom c'est obligatoire, foog nga defal ko ko. Te CUD boo koy defar, da ngay fay ñu defar ko. Donc dichiarazione boobu muy def ci revenu annuel am pendant ces 6 mois là, da ngay fay ñu defar ko.
Mais nag Baye Makhtar, ma dalalaat xelu sénégalais yi, xamal leen ni leen tam maa ngi nuyu Noa bu baax, Noa Tamba. Keroog dama ko jaawale ak Papis quoi.
Ah, jëwriñ Noa le
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di leen wax ni leen gis nga régularisation bi buntu la bu am solo. Ñun maa ngi koy wax keroog nii, Yàlla du nangu injustice. Tey jii boo xoolee decreto rilancio bi, 55 mila miliardi la voté Italie, lépp ndoon xaalis buy génn. Benn xaalis moo siy dugg, mu di lii nga xam ni moo di régularisation bi, ñu koy dagg ci doole immigré yi di ko dugal ci biir Italie. Mu nekk une injustice. Mais ma ni leen injustice boobu, ñun am na noo xam ni buñ ko organiser dootul nekk injustice, dafay doon tawféex. Ma jox leen benn exemple. Tey jii Baye Makhtar mi ngi fi, amul kayit, yore ñeenti doom Sénégal. Ma defaral ko contrat mu liggéey. Tey jii su ma ko defaralee contrat, di ko fayal ko ñetti contributi yi, su ma ko defaralee 25 ore settimana, parce que man dama koy defal ñu bari tey jii 25 ore settimanale, nga xam ni al mese mi ngi am 100 ore, può arrivare fino a 750 wala 780 di busta paga. Boo fayee say contributi, bu at bi jeexee, soo defee sa CUD, boo demee, boo amee sa CUD, boo jëlee sa CUD ak sa stato di famiglia, yow fay nga 1200, 1300 euros yoo xam ni yaa ko fay contributi. Waaye boo defee 730, dinañ la delloo 1200 euros yoo xam ni bonus per figli numerosi la, te moglie a carico génnagul. Kon xam nga ni tey jii yow déjà dugg nga ci circuit administratif boo xam ni yaa ngi fay taxe, waaye daanaka boo xoolee état bi lim lay delloowaat moo ëpp yow li ngay jox état bi. Kon tey jii nañu xam ni même boo amee këyit, nga bàyyi sa këyit mu nekk ci circuit administratif bi, ngay fay taxe yi, daf lay delloo la nga daan fay, parce que tey jii di nga mën a récupérer détraction per familiare yi a carico. Di nga mën a taxaw tey jii bés boo arrêté sa percorso lavorativo, ammortizzatore di nga ko mën a am, parce que tey jii boo liggéeyee 2 at contrat, boo arrêté di nga am un an disoccupazione. Mais xoolal accompagnement boobu yëpp, waaye Maxtaar, ak la nga xool ñaata nga ci def. Te pourtant bu fekkonte ni da nga dugal attesa occupazione 6 mois.
Boo paree, boo demee ci avocat bi, dana la laaj 500 euros balaa ngaa tàmbali.
Dalaa talul sax.
Te boo ñëwee, PEC lay bind, demander audience fële questura, ni la waaw, ñi ngi may woo, nga ñëwaat mu laajaat la 500 euros, nga nekk di ko jox ay 100 euros, 100 euros yoo xam ni doo xam fu mu jaar, te xaalis boobu à perte la. Te pourtant liggéey bu ñàkk solo bii ngay tuutil mu di lavoro domestico mën na la sax jural nga dem ba mu jox la carte de séjour, bu fekkente ni respecté nga ko ba sax maanaam mu yóbbu la ci loo xam ni daanaka nga mën ci am leneen lu jur loolu ba ngay am liggéey. Parce que tey jii part time boobu ngay am mu di 25 ore settimanale, mën nga ci boole beneen heure boo yeneen contrat boo xam ni day nekk part time, nga xam ni da ngay am ñaari part time yoo xam ni tey jii di nga leen mën a boole, nga xam ni liggéey bi di nga ko mën a téye. Bu fekkee da nga am liggéeyu coopérative boo xam ni bu teyee ñu woo la, suba ñu bañ laa woo, su boobaa dootoo am problème. Kon nañu xam ni maanaam bunt la boo xam ni léeg-léeg tubaab bi dañ koy def pour noot ñu, waaye daanaka opportunité yi ci am bu ñu doon toog di leen ko expliquer tey jii bés xaju ci. Ndax nag ñun loolu la ñuy liggéey, mooy sunu liggéey. Mais nag il faut que nit ñi di nangu di bàyyi nëbbatu bi, parce que nag mooy ñooñu ngay wax dem jox nit 2000 euros wala nga jox nit 3000 euros. Tey jii am na ku ma woo France ni ma dafa am ñu nekk France war a ñëw, benn waay laaj leen 3000 euros, yónnee nañ ko ba ñu ngi waaj a ñëw parce que moom moo leen di dugalal. Mais xoolal, xoolal, xoolal système yooyu, daanaka système boobu moo gangréné ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci secteur bi di jàppale nit ñi, presque duñ ñu wóolu. Man bañ naa ko ba place bi ma nekk, mën naa ni amul privacy, parce que bon, je le dis fra virgolette, nit ñi dañuy toog parce que benn salle la boo xam ne dafa am salle d'attente. Daanaka li may wax du ma ci nëbbu. Boo ñëwee, boo dugalee ba pare, xam nga lu ma lay wax? Looy joxe, jox ko xale yi nga xam ni ñoom moom salle bi, ñoom ñoo lay defal ricevuta, offerta libera, pour dire que ni maanaam nit ñi il faut que ñu xam ni maanaam ñun am nañ pour dimbali leen, parce que bu ñu leen dimbalee, suñu bopp la ñu dimbali. Ma jox Assane, ma daaneel jox Assane.
Baye Assane, Baye Assane, Baye Assane.
Tey jii ki nga xam ni da nga koy jàppale, di ko jàppale ngir Yàlla, da nga koy def pour jiitu ko, parce que boo ko deful ci ba muy yomb, bu sonnee boo koy dimbali da ngay gën a sonn. Kon nit ñi dañu war a xam ni maanaam dañu war a arrêter maanaam créer surtout sportello immigration privée yi. Ñooñu laa gën a ragal, Baye Makhtar, parce que nag amoon na
Sportello immigration privée yi nag, ñoom ñooy ñoom nag, nañ ma baal, jégal ma ci.
Moom laa lay expliquer.
Bëri na ay passenger yi.
Gis nga, dama am cas fii, ñi dëkk Pisa mën nañ ko wax. J'ai plus de 300 permesso di soggiorno yoo xam ni sénégalais yi ñàkk nañ ko, te ci sportello privé yooyu lañ ko ñàkkee, parce que dañuy dem ñu defaral leen ay lavoro autonome, ay contratto ficticio yoo xam ni am na ñoo xam ni sax contrat yi ñu leen defaloon, man maa mujjee ñëw trouver astuce pour daggal leen ko, ñu mun leen dugal ci percorso lavorativo, te joxuñu ma dërëm. Du xaalis la ñu soxla, mais c'est-à-dire ñooñu jëmm tubaab bi ñuy gis mu dem ubbi benn bureau boo xam ni xamuñu fi tubaab bi tubaabee, sportello immigration moo leen di defal lépp, ñu ne diw mi tubaab la. Mais sénégalais bi nga xam ni mooy toog di wax ak ñoom ci seen làkk, daanaka dañuy am complexe. Balaa ñuy am problème dem ba sës, xamatuñu fu ñu jëm nag, ñu doog a ñëw di wokk seen bopp. Loolu daal vraiment sportello privé yi moom dañ ko war a éviter. Am na ay sénégalais nag yoo xam ni dañuy liggéey, am ay compétences, parce que nag am na sénégalais yu jàng immigration ubbi seeni sportello, ñooñu jaadu nañu dem ci ñoom. Mais tubaab yi nga xam ni xamuloo sax ban laurea la ñu am, dañuy jékki-jékki rek ubbi seen sportello, ñëpp daw dem di fa xëccoo. Loolu lu ñu jare éviter la. Mel na ni sëñ Assane dugg na de. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, sëñ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ Assane.
Sama jëwriñ ñi, maa ngi leen di ziar bu baax. Di kontaan, di bég ci yéen ci waxtaan bu am solo bi ak gindi bi nga xamante ne yéen a ngi koy gindi mbokki taalibe yi.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi leen di bégee. Waaw Pape, di kontaan bu baax rek, bëgg a ñëw rek ci li nga xamante ne moom ngeen doon wax sànq ci avocat yi nga xamante ne sunu mbokk sénégalais yu bëri daanaka ñoom dañoo yaakaar ne ñoom booy déposé kayit yi rek, boo demul ci avocat rek moom say mbir du sotti. Te avocat yi nga xamante ne ñoom ñooy yor wàll émigration dëgg-dëgg, ñi nga xamante ne ñoo ci expert, Li may wax, xam naa ci dara, ndax ñoom ñu ci bëri li leen intéressé ci dugal bii du dem mooy naan da ngay jël pratique yi yow di dem di ko dugal. Avocat yi nga xamante ne am nañ expérience bu baax, xam nañ bu baax wàllu immigration, pratique yi ñoom duñu ci jël di dugal, dañ koy bàyyeeg ñi nga xamante ne ñooñ lañ ko jagleel, muy CAF yeeg Centro Assistenza Fiscale yeeg yooyu.
Fiscale.
Ñooñu ñoom ñoo war a dugal pratique yi. Mais des fois, tey jii rek damaa dégg koo xamante ne sénégalais bu naan ma sama avocat bi de daf ne ma naa ko jox 5000 euros pour mu dugalal ma ci pratique yi, daf may utal datore di lavoro. Ma ne ko yow déjà loolu rek triant bi foofu la commencé, foofu la ñuy profité, parce que ñoom dañ leen di jël di leen exploiter ne naa loolu 5000 euros boobu ñu lay laaj, ñoom dañuy dem uti keneen ko seen benn xarit boo xamante ne mën na laa defaral contrat comme colf, ñu jox ko ci dara. Bu ko defee li ci des ñoom ñu def seen poste dugalal la pratique bi. Xam nga yu mel noonu la sénégalais yi war a yeewu bu baax, xam ne du avocat yi nga xamante ne ñoo yëngu bu baax ci wàllu immigration te xam ci dara, ñoom féetewuñ wàllu woowu di dugal. Ñoom li ñuy féete moom mooy buñ demee ba nga xamante ne kayit di dugg na, kenn am ci jafe-jafe, ñu war a def recours yi. War a contentieux, ñoom la ñuy xaar, mais pas parce que dañuy profité ci lii di dugalal gars yi. Kon loolu laa bëggoon rek sama mbokk sénégalais yi yeewu ci.
Waa mais yéen seen boor boobu foo leen toll?
Waaw, ñun moom suñ boor bi tamit, comme niñ ko waxee woon rek, moom wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi leen di xaarloo, parce que tamit loi bi comme que nekkul loo xamante ne moom leer na nañ, ñu ngi ciy yaakaar ne dina am ay soppeeku yoo xamante ne dina ci am. Kon suñu zone bi moom lu ci ëpp moom sénégalais yi dañ leen nañ teey, mbir mi mi ngi doog a tàmbali. Bu ci kenn
Li ci gën a metti lépp moo di ay julliti kese ñoo koy def.
premier jour bi bu ma déposé wul du ma am, wala ci première semaine bu ma déposé wul du ma am. Ki déposé ci première semaine bi ak ki déposé ci dernier jour ba ñoom ñoo yem. Kon nañ ci teey, xool ba nga xamante ne dinañ am ku leer, contrat bu leer boo xamante ne kenn du leen ci nax, te duñu dem ne ñun ñëpp xam nañ dem di fay xaalis boo xamante ne bu dul jeex la ngir am contrat boobu. Nañu dal ci loolu ba nga xamante ne leer na leen ne ces conditions yëpp daje na pour ñu mën a dugal, bu ko defee ñu doog a dugal. Ñun ci loolu lañ tolloog suñu mbokk yi nekk fii ci sud bi. Ndax it xam nga comme ni ma koy faral di waxee rek, fii moom daanaka ñu ci ëpp dañuy yëngu ci lavoro autonome, maanaam ci njaay mi ci la ñuy yëngu. Te dernier temps yi nga xamante ne liggéey bi demeewu fi noonu, ñu bëri seen reddito dafa wàññeeku. Donte sénégalais yi fu bëri am nañ carte de séjour boo xamante ne war nañoo mën a ci ñooñu la ñuy permettre pour ñu mën a dugal carte de séjour yooyu, mais reddito yi matewu ko.
Dëgg la.
Ndax ñu bëri ñi ngi jot ci rey bi. Ndax
Xam nga sànq tam maa ngi ko laal, dama ko laal, brosé ko. Pape xëy na sax, xëy na dégg na ko. Maanaam ma wax ci problème redditualità bi, parce que foofu ci iteru bu ñuy def contrôle yi, xam nga tey jii loolu man bëgg naa association yi waxtaan ci, ñu interpellé ci, parce que ñun ñii man posé naa problème bi, yéen dégg ngeen ko, parce que tey jii xam nga préfecture yi ak questure yi dañuy wute. Dafa am questure yu soxor, am questure yu oyof, am questure yoo xam ni dañuy contrôler lépp. Tey jii par exemple mun nga toog, mooy moo tax ñu doon wax wàllu kayit yi waaj. Tey jii par exemple nit ki mën na dugalal nit, loi bi dafa ni na matal reddito bi, boo matal reddito bi baax na, mais nga ñëw di indi par exemple, ñëw ñu ne la ana sa datore, parce que yooyu dafa am solo. Datore bi léeg-léeg da ngay gis koo xam ni day présent, war a présenté wu, datoram sax du ñëw, kii liggéey rek mooy ñëw, ñu ne ko datore bi anamu, bu ñëwulee ñu commencé saytu di xool par exemple ndax mi ngi liggéey. Yooyu ci la ñu mën a xool ndax bu dee day jël kuy jël par exemple reddito di emergenza. Xam nga kuy jël reddito di emergenza tey jii bu la nee maa ngi am colf, day doy waar, parce que yooyu ay contrôle incrociato la yoo xam ni Banque de données la yoo xam ni INPS mën na ko def, léegi Questura mën na ko def, parce que am nañu instrument yi. Wala par exemple ñu ne la yaa ngi disoccupation, wala par exemple da ngay liggéey ci par exemple ay comment dirais-je, ay coopérative nga xam ni boo liggéeyee weer bi wala 3 fan doo liggéey. Yooyu yëpp war nañ ci commencer di xalaat, waajal suñu bopp. Waxuma nag ñu gàtt ngal, mais déedéet, ñun on a, parce que waruñu toog, une communauté warul toog rek jékki-jékki rek ñu indil ñu dara teg ñu ne waaju ma ko woon wala xamee ma ko woon nii. Dañu war a am, parce que nag am na ay xalaat, ay nit yu fi nekk di xalaat yoo xam ni war nañu mën a waajal ay pexe yoo xam ni. Te nag loolu defe naa ni avocat sax waruñu cee, parce que nag ñun ñi ngi dund fii, dund nañ fi immigration boo xam ni defe naa ni depuis 90 mais legge Martelli ba léegi am na ñoo xam ni am nañu expérience su sanatoria. War nañu mën a taxaw nag di jox support vraiment communauté sénégalaise, di leen wax fii boo leen ci tegee seen tànk doo leen juum, fii kat boo leen fi jaaree doo leen juum. Loolu nag yaakaar naa ni Pape jaadu na ñu commencé ci xalaat, élaborer ay documents yoo xam ni day doon sax genre circulaire boo xam ni dañ koy mën a jox association yi ngir ñu mën koo commencé étudier.
Waaw, Baye Demba, maa ngi nuyu bu baax Baye Assane, di ko ziar bu baax, ndax xam nga Baye Assane dafa nekk zone boo xamante ni pratiquement bu ñuy wax xeex bi nga xamante ni Bellanova mi may tudd sànq def na ko ci wàllu agricultura, daanaka zone boobu la jëm, wàcc jëm côté Foggia, jëm ba ci suuf ay Castel Volturno, côté yooyu. Yàlla dogal na ñun dañ fa daan dem vraiment di def sindacato di strada. Mu nekk zone bu ñu xam bu baax a baax fii Napoli di defee ritiro. Hôtel boobu sax lañ daan dal far, daan yeewu 3 heures du matin di ñëw ci rond point yi, di fa ñëw, daan fa fekk ay Sénégalais, ay Gambiens.
Yow miin nga fi bopp, miin nga fi bu baax kon.
3 heures du matin kay lañ daan ñëw taxaw foofu.
Ndeysaan, topp caporal yi.
Caporal yi, ndeysaan, taxaw yi, xam nga. Maanaam da ngay gis système boobu, yow nga ni yow, est-ce que man fii Italie la, est-ce que fii bokk na ci Italie, mais système bi ban système la? Moo tax am décret bi keroog damay waxtaan ak sama benn xarit avocat, ma ne ko décret bi am na benn fu mu juumee, parce que dama gëm ni emersione waroo ko tënk rek ci lavoratore dipendente, mais emersione mi ngi nekk ci aussi ci autonomo. Mais ñaata autonome ñoo fi nekk, venditori ambulanti et cetera, yoo xamante ni ñu ngi yor partita IVA di liggéey, di jaay te fay ñu taxe. Est-ce qu'il n'était pas nécessaire aussi ñooñu ñu mayoon leen benn ndëgg sërëx ci biir décret bi, wax leen ne leen bu ngeen fayee ah?
Pape, da ngay xam ni loi bi, décret bi équilibre politique la. Du loi bu ñu voté de.
Waaw, je sais, je sais.
Équilibre politique la. Waaw, dama koy wax toujours, équilibre politique mooy compromis boo xam ni dañ ko def pour bañ a dare fastidio a, mais du ñëpp ci d'accord.
Effectivement, de ce fait, man dama jàpp ni loolu bu ñu ko defoon, gis nga jeunes yi nekk dans le sud te yor partita IVA avant le 17 mars, parce que comme di decreto rilancio bi, partita IVA yëpp daf leen wax ne leen avant le 17 mars. Donc jeunes sénégalais yi wala jeunes africains yi wala immigrés yi nekk dans le nord, dans le centre, dans le sud wala dans le nord wala dans les îles te yoroon partita IVA bien avant decreto rilancio bi, waroon nañoo mën a bokk ci décret bi. Donc décret bi waroon na leen mën a sóoraale. Te pourtant sóoraale wu leen non seulement pour ñu régulariser leen, mais mi ngi leen di gën a encourager pour que ñu continuer nekk ci seen statut, di continuer di jaay te du ñu fay ay taxes. Donc dafay jafe. Waa, dafa mel ni am nañ gante, Sëñ Xaadim Ñas.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi. Kookan la?
Xaadim Ñas.
Xaadim Ñas, fooy wootee?
Santa Cruz.
Ah, sëñ Xaadim Santa Cruz, ñu ngi ziar, bisimilah.
Ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar, Ñas.
Yow moom maa la xam waaye xamoo ma, waaye loolu li nga wax moom nekkul ci yow. Yow moom doob dóorkat, man xam naa la bu baax.
Amoon naa fi waa jooj bi mu amee jafe-jafe yaa ko dimbali te laajoo ko dara. Loolu waaw dong laa lay doyee. Yow moom doob dóor kat na sa xol sedd. Baax na, ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf ay gars yi.
Mais jëwriñ, seede boobu rafet na, mais lii dara fay ko. Lii moom yow bu ci teg baat, yow bu ci teg baat, ndax gis nga lu amul seede baaxul. Waaw, kooku Olof Njaay moo ko wax.
Non, maanaam xam nga ñun dañu am expérience su lavoro domestique bi fii, parce que dama la man dama ci am parcours daal. Dañu am 300 ay kayit presque daanaka boo xoolee province su Pisa daanaka 300 xaw ma 500, 800 daal à peu près yoo xam ni Questura daf ko bloqué à posto, parce que dañu duggoon ci benn waay moom la ñuy woo, dañ ko tuddee woon kayitu Fabio, benn commercialiste pratiquement. Ñi ma ci jot a rëccal bari nañ, parce que ñooñu daanaka ci percorso boobu laa leen jaarloo, percorso parallelo. Mais daal nañu xam ni kayit yi ñun lavoro domestique bi bu ñu yàkkamtiwul, képp ku mësta am kayit di nga ko am ci kàttanu suñu borom, waaye nag nañ ko teg ci yoon. Mu doon maanaam loo xam ni du ñu nëbboonte, da ngeen di jaar fa ngeen war a jaar, ñu accompagner leen, ngeen def kayit yi ngeen war a def, ñi leen dimbali ngeen delloo leen njukkal. C'est-à-dire dimbal bi mooy ña leen di dugalal contrat ngir Yàlla, parce que toujours loolu la ñu fexe ba di respecter lii nga xam ni mooy engagement yi. Parce que tey jii nit ki quatre contributo yu 300, parce que man daanaka boo xoolee li may wax gars yi, def leen contrat 25 ore yi, boo ko defee tu payes. Sénégalais yi CR boo ko waxoon dalay defal, dalay wax defal ma 20 ore. Boo defee 20 ore, taxe yi mooy gën a cher. Mentre boo defee 25 ore, li ngay fay ci taxe mooy gën a yomb, te ci ngay am più ore, parce que di nga am cento ore al mese. Mais cento ore baax na. Tey jii boo ko amee, cento ore yooyu dina la mën a couvrir au moins, di nga am sol yoo boo xam ni di nga ci mën a dund, kenn du la mën a contestare povertà, parce que tey jii.
Sëñ Pape, da nga ciy profité laaj INPS sax assegni familiare yi boo ko amee.
Moom laa lay wax, c'est-à-dire xam nga ñun suñu liggéey may ñu nekk ci rajo bi di wax yenn wax yi. Mais am na ñoo xam ni tey jii, am na ñoo xam ni tey jii suñ la waxoon li fi ñu jaar ak ñoom, parce que am na nit ñoo xam ni sëñ bi damay wax fi ma leen génnee, dañ doon waaj a ñàkk seen kayit, yor fi seen njaboot, ñu dem ba ci kayit yooyu dañu dem ba nangootuñu sax def leneen, parce que pratiquement dañu gis ni ñi ngi fay seeni droit, ñi ngi te c'est tout à fait naturel. Yaa ngi mosal état bi, état bi di la mosal. Loolu nag mooy lavoro domestico. Xëy na nag c'est dommage, parce que ñi ko mérité dëgg-dëgg muy sunu jigéen ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla ñi ngi def liggéey bu metti nekk ci kër yi, te la ñu mérité woon joxuñu leen ko, parce que foofu tam dafa am benn li ñuy wax deux poids deux mesures. Tey jii jigéen ñi nga xam ni ñi ngi nekk di def colf, di nekk di def 24 ore, ñu leen di defal ay contrat wu 20 ore, des fois daf may metti, parce que droit yi ñu am, yi ñu war a am yëpp, léeg-léeg xoolal ba bii lañ leen di defal contrat catégorie bii nga xam ni tey jii ñooñu ay personnes auto maximum du ñu dépassé 900 wala 1000 euros ak li ñu leen di fay. Tey jii nga xam ni dafa nekk lu ñuy wax ay ineguaglianza, mais mënoo ci dara parce que c'est un mal nécessaire, parce que pour trop nag suñu communauté dafa am ay limites. Parce que tey jii bu ñu demee ba nga xam ni ñun suñu communauté wax dëgg fa Yàlla ñi ngi limité wu rek ci catégorie ay lavoro domestico, mooy wane ni war nañu seetaat nag vraiment sunu sociologie immigration, ndax nag war nañu dépasser cadre bi. Waxuma ko pour xeeb suñu bopp, mais nag dañu war a gën a sori bët ba nga xam ni tey jii ku am këyit war a dem jàngi wut formation catégorie nekk spécialisé wu ba nga xam ni tey jii dinañu dépasser cadre yi. Waaye nag boo xoolee daanaka lavoro autonome domestico, Pape, doy na waar de.
Non, yéeme na, yéeme na. Ba man dama bëggoon ñu delluwaat ci cadre bi ñu nekkoon sànq par rapport ak maanaam socialiser les synergies, les énergies à travers les associations, à travers daayira yi, et cetera, par rapport ak non seulement Covid bi, parce que Covid bi wane nañu vraiment benn miroir, wane ni Sénégalais yi vraiment ils sont solidaires, ndax dëkk boo dem wax dëgg Yàlla ñu ngi dajaloo àndandoo ñoom ñëpp.
Di jàppale ñi nga xamante ni dañu nekk ci jafe-jafe, famille yi fi nekk ci jafe-jafe, jàppale le système sanitaire italien, dem ba jàppale sax le système sanitaire sénégalais par contre. Waaw, donc élan de solidarité boobu ñu yëkkati woon, bu ñu ko bàyyi. Alors décret ñëw na, vraiment association yi bu ñu bàyyi individualisme bi jóg, parce que individualisme bi mënuñu yóbbu fenn. Il faut que les associations se mettent ensemble, les associations s'organisent au niveau local, même pour affaire preuve yi ñuy wax par exemple, parce que dans un premier temps, man j'ai eu l'occasion de le dire au premier secrétaire général de l'ambassade, nee naa ko: gis nga, soxlawul passeport pour le moment, on n'en a pas besoin d'un passeport pour le moment. Mais këyit yi ñu fi daan maye, mais carte consulaire lañ la daan defaral, nga dem sa yoon.
Kese.
Waaw, on a largement le temps après pour que ñu organiser wu. Et d'autant plus semaine bii nii la ñuy soog a ubbi, nga mën a voyager région à région. Donc bu fekkente ni da nga leen bëgg a indil passeport, nit ki il est obligé mu ñëw ba foofu pour teg loxo, pour nangam ak nangam. Mais loolu coono la. Il faut mu jël rendez-vous wala ñu organiser ko au niveau des associations. Te man gisaguma les, man j'ai yónnee naa benn vocal par exemple le président de l'association de Parme, ma ni ko appeler le consul, parce que le consul génn na ak benn vidéo, wax na ni Séné il a elle a même dénoncé par exemple le fait que sénégalais yi nañuy pëccëxoo foofu ci buntu consul bi et cetera. Mais je crois que il faudrait aussi d'une part ñu joxe les responsabilités, parce que c'est des responsabilités partagées. Ndax le consulat tëj na benn moment et le consulat a eu largement le temps pour penser à ça. Le consulat a eu largement le temps pour pouvoir déggante ak les syndicalistes yi nga xamante ni ay sénégalais la ñu nekk ci yëf yi, di ci yëngatu, di ci wax boobu ba léegi, ñu mën koo wax ne ko këyit bii boo ko defee, këyit bii dina valable.
Dina valable, c'est vrai de.
Donc je crois que ñun suñu institution yi aussi, suñu autorités yi dañuy am manquement boobu, nañ ma jéggal ci kàddu gi, mais dañuy am manquement
Mais nag Baye Makhtar, cette fois-ci nag je salue l'engagement, ah, même si c'est timide, on commence à travailler. Xëy na peut-être Milan surplus bi mu am, mais wax dëgg fa Yàlla, man il faut que nag boo gisee lu ñuul da ngay wax lu ñuul la. Maa ngi gis actuellement organisation Toscana, association yi fii ñi ngi organiser wu. Actuellement ñi ngi organiser ay bus dem di yóbbu, ñoom ci seen bopp sax ñooy defar attestato yi, ñoo koy yóbbul seen bopp pour éviter flux bi, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, gis naa organisation bu changé. Ñun fii au niveau des associations actuellement, synergie bi am au niveau des associations, associations yi ñoo commencé nekk relais pour yóbbu les attestations. Au lieu que nga yóbbu nit ñi, ñoom ñooy dem di yóbbu attestation yi, di ko defar, di ko indi pour éviter, parce que tey jii boo bëggee yóbbu mbooloo mi yëpp dem, day créer problème. Mais tey jii gis naa ni vraiment l'ambassadeur def na benn pas boo xam ni ak président d'association yi fii en Toscane de, wax dëgg fa Yàlla, li ma gisagum dal na sama xel, te ils sont en train de faire un excellent travail, wax dëgg fa Yàlla.
Non, man Seydou wax na ma ko, Seydou wax na ma ko, il m'a dit, il m'a dit que vraiment même le 5 bi passé, su ma juumul, zone ñoom Assane yooyu amoon na benn car bu waroon a dem au niveau de
Waaye ñun semaine bi am na car bu jógee fii dem vendredi passé.
Donc
dem na defar ay passeport dellu si.
Mais donc je me suis dit que pourquoi fii man fii déggaguma dara, parce que même jeunes yi may woo fii di ma laaj naan ma nan laay def ba jot consulat, parce que téléphone bi depuis ce matin maa ngi woote, mënuma leen jot. Mais c'est évident, parce que ñëpp dañ leen di soxla. Ñoom ba c'est pas que dañoo bañ a wuyu, mais aussi am na beneen forme d'organisation boo xamante ni war nañ ko mën a taxawee. Ils ont, ñoom am nañu in mano un gouvernement territorial, mooy les associations, les présidents d'association.
Foofu damay delluwaat ci comité de crise boobu ma la waxoon. Xam nga tey jii nga tey jii dama koy wax nit ñi comprendre uñ ko, ma ni leen bi Covid bi amee, les autorités diplomatiques dañu waroon am un comité de crise, association yi am un comité de crise, parce que gis nga bu ñu amul démembrement des compétences, kenn du xam looy def, pëccëxoo day am.
yàgg nañ fi wax ne
Parce que tey jii dëkk bu nekk, président d'association ba fa nekk moo fa représenté état bi. État bi tey jii, mais xam nañ ni mënuñoo gisee, mais mailing list mi ngi fi, À travers Meet nga woote benn vidéoconférence, ambassadeur bi, consul bi, par exemple territoire bu nekk mu woote association yi fa nekk yépp, ni leen dama bëgg ñu def benn mbootaay, seetal leen ma kuy seen porte parole, ñu seet porte parole kii nekk porte, ñu daje. Mais ñooñu def benn comité boo xam ni c'est pas parce que ñooñu ñoo jiite sénégalais yi, ñooñu ñoo yore kaddu sénégalais yi, ba bu soxla amee ñu xam fan lañ koy jaarale, mën ko canaliser. Mais problème bi mooy aussi des fois problème bi yëpp ci wàllu représentation la. Koo wax mu ne man il faut que ma jóg taxaw, il faut que ñu tudd ma. Fekk loolu amul, du ñu dem, Baye Makhtar.
Non, et puis xam nga li may wax mooy ne que gis nga, bu fekkonte ni waxi politique la ñuy wax, am na ñoo xamante ni loolu mooy seen liggéey, loolu la ñuy dox, loolu la ñuy lijjanti. Heure bii di nga leen fekk ci télé yi ak ci rajo yi ñuy ratatati rek suba ak ngoon, tànqal nit ñi. Mais fii on parle d'une chose boo xamante ni on parle de documents en Italie, on parle d'une loi boo xamante ni c'est en Italie. Ci biir loi boobu, décret, ci biir décret boobu y a un article boo xamante ni dafa soxal sunu ay doom, sunu ay jarbaat, sunu ay rakk. Te si comme loi bi c'est une loi vraiment très compliquée, je ne pense pas que peut-être au niveau de ces instances là ñoom ñu am des techniciens yoo xamante ni dañu jàng immigration fii ci Italie, di ci dox guddi ak bëccëg, ba mën leen ci génneel benn njeextal boo xamante ni pour mën leen yombal seen liggéey. Mais ñi ci nekk di ay sénégalais di ci liggéey tous les jours, vraiment ils demandent rien. Parce que gis nga, sëñ Pape, dara gënul neex nga tàllal sa loxo sa état, offrir ko service bi nga am yow gratuitement. Parce que ñun mënuñu fay Sénégal. Mënuñu fay Sénégal. Sénégal moo ñu jàngal ba ñu génn Sénégal ñëw fii. Donc bu ñu gisee opportunité vraiment bu ñu mën a taxawoo suñu réew, taxawoo suñu ay institution, mais dañ ciy daw. Ndax yow moomu di woo association bi ne ko ah dégganteel ak ambassade, démb dégg nga doxee nii, nga doxee nee. Man mii di jël sama téléphone di woo le président d'association ne ko lii bu ngeen ko defee dina leen permettre non seulement ngeen am benn prosélytisme, parce que prosélytisme weesuwul ne la que ni y a de ces jeunes yoo xamante ni ñu ngi nekk fii dans le territoire parmense boo xamante ni amaana musuñu ñëw ci association bi, te tey lii soxal na leen.
Dëgg la.
Nga organiser leen d'une certaine façon, ñu fayal seen bopp ci car bi, dem ci car bi, nga jaay leen aussi carte de membre, c'est une façon de les associer. Prosélytisme mooy loolu. Te ñooñu ëllëg dinañu jege association bi, dinañu sawar di ñëw ci yëfi association bi. Parce que ja am na loo leen jàngal d'une façon indirecte, jàngal nga leen li nga xamante ni mooy seen wareef ñoom. Di nga yombalal liggéey bi l'autorité aussi. Ndax lii xew Milan jamono yii nii neexul kenn.
Neexul de.
Neexul kenn. Loo xamante ni ñunu neen la ñuy dem ba police di ñëw ñun di ñu régler suñu problème, ñun di taxaw naan ñun taxaweel nii, yow waroo taxawee ne le, mais dafa ñaaw.
Dëgg la.
Dafa ñaaw. Mënuñu jël lépp nag sëf ko sénégalais yi, mais mënuñu jël lépp aussi sëf ko autorité bi, njaatige gi, mënuñu jël lépp sëf ko. Mais nag quand même njaatige gi aussi elle avait largement le temps pour organiser wu, parce que décret bi, bu ñu fàtte ni bañ koy wax ak léegi, depuis le 20 juin ñu ngi koy wax naan dana am, dana am ak du am, nangam ak nangam, ba le 27 ci la génn officiellement. Donc le 27 boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, war nañ ci mën a organiser wu. Et puis je crois que boo amee ñu offrir la un plateau spécial boo xam ni vraiment ni nga mën a organiser les Sénégalais de sorte que du ñu déplacé wu, parce que am na benn liggéey bu leen di xaar par rapport ak passeport yi, scadere, nangam ak nangam, yeneen yi ngeen war a liggéey kërëb kërëb. Bu fa Sénégalais yi ñëwee dolli si ko waat, mais pëccëxoo lay indi. Donc loolu mooy suñu problème. Yooyu ñooy suñu problème, maanaam ñàkk a socialiser. Parce que Baye Demba day yaakaar ni xëy na li ma ko xelal bu ne jógewut ci moom rek baaxut. Loolu moo ñuy sonal. Baye Matar war na am humilité bu day nii, bu ko Baye Demba waxee benn xalaatam, mu xam ni kat Baye Demba mii lii mu ko wax ni amu ci benn intérêt. Luy doxal njariñ askan wi rek moo tax mu wax ko ko. C'est-à-dire il faut que ñu doxee ak mentalité boobu, bu fekkente ni bëgg nañu vraiment ñu amal njariñ askan wi. Dox ci loo xamante ni problème mu leadership ñu dindi ko ci suñu bopp, parce que fii ñu ngi koy def ci suñu bopp, su ma waxul ku wax baaxul, su ma deful ku def baaxul, su ma fi toogul ku fi toogul baaxul. Loolu daf ñuy tardeel, yooyu daf ñuy tardeel te amaluñu njariñ. Te nag Baye Demba, ma wax la benn affaire. Gis nga yeneen xeet yi, dégg nga leen ci décret bi, dégg nga seen coow.
Déggoo seen coow de.
Amuñ coow, ñoom ñi ngi liggéey ci suuf.
Ñu ngi liggéey ci suuf, di liggéey tranquillement te kenn déggu leen. Ma ñu dugal Baye Assane moom.
Dëgg la, mel na ni Assane dellu si na. Xam naa ni li ñuy wax rek, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Daanaka moom 11 heures jot na. Dama leen di joxaat kàddu bi rek, sëñ Assane, ñu def considération yi mujj yi tàggoo. Waaye balaa ma leen di jox kàddu, am na benn mbokk mu def benn laaj, sëñ Modou Bara Diop, di wax ni dafa amoon ay kayit ñu nangu ko ndax dafa amuloon liggéey. Foofu defe naa ni loi bi lu leer la wax. Loi bi dafa wax ni ñi nga xam ni ñi ngi perte seen séjour à partir du 31 octobre 2019, ñooñu ñi ngi fay 150, 130 euros F24, defar kit bi, dem poste, ñu jox leen séjour 6 mois. Waaye nag bu fekkente ni ce séjour da nga ko perte de manière définitive, defe naa ni da ngay reprendre at contrat bu bees. Comme nag xamuma li ci leer, moo tax ma laaj bi taxu koo leer noonu, moo tax ma waxee la ko noonu, sëñ Diop. Waaw, xam nga Diobé ni moom duñ la laaj lu leer, waaye na xam ni daal bu fekkente ni séjour bi moom ñàkk nga ko ba def ricorso, defaat ricorso, na nga xam ni maanaam dugalaat contrat mooy gën. Sëriñ Niass aussi mi ngi laaj di wax ni boo dugalee dañ lay jox ricevuto. Ovviamente nit ki bu dugalee pratique, boo defee déposement bi ci yoon, dañ la war a jox ricevuto protocolaire bi nga xam ni dafay am numéro protocole bi. Bu dee PISA, da ngay gis ñu def P00, ni maanaam protocole kii bi ak numéro électronique bi nga xam ni moom la barre yëpp nekk, barre d'identification bi mooy feuille ricevuto bi, ak beneen maanaam ay documents yu bari yoo xam ni ci la pratique bi yëpp nekk, li nga déclaré yëpp ci lañ koy def. Moom la ñuy boole empiler ko ak feuille yi ngay joxe, mooy yi nga xam ni moom moo war a ànd yi ngay yóbbu fële, nu mu tudd, préfecture. Lu mel ni par exemple photocopie document wu ki lay dugalal, bu dee immigré la, carte de séjour bi, kudd bi da ciy bokk, da nga ciy boole ovviamente certificato di ospitalità, parce que clandestino il faut mu am certificato di ospitalità. Nga boole waale ci F24 bi, marca da bollo bi ak lii nga xam ni moo di photocopie passaporto liggéeykat bi. Ovviamente boo leen di yóbbu document yi, da ngeen koy def photocopie, waaye da ngeen di yoraale tam original yi, ndax photocopie du document. Photocopie pour mu valable, il faut nga yore original yi ba nga xam ni bu ñu xoolee photocopie bi dañuy mën a xool ni kii Baye Makhtar la, confronter document bi, mu doog a jàll. Kon nañu xam ni loolu mooy première iter bi. Loolu bu ñu ko defee ba convoqué la, boo demee yóbbu ko nag, ñu firmare loola contrat bi nga xam ni moom ngay jël def kit poste bi dem yóbbu ko. Su boobaa nag ci la la INPS di jox contrat lavoro domestico bi nga xam ni dinañ la mën a yónnee bollettino yi nga commencé ko fay. Su boobaa nag foofu lañ lay commencé ni la iqra, commencé tari. Waaw, fa la kayit yi di tàmbalee, ndax moom li ñuy wax Italie dëkku kayit la. Moom mooy tax ngay gis gars yi di yore waxande di dem foofu. Su boobaa nag mën naa ni foo jëm rek danañ la say, danañ la jox aw kayit. Ñoo ko ñaanoon, Yàlla defal ñu ko. Xam naa rek sëñ Pape, ma joxaat la kàddu gi. Dafa mel ni Assane dafa génnaat. Ñu def les dernières considérations, incha Allah, jéem a ñaanaat ba dimanche prochain. Bisimilah, Baye Makhtar.
Waaw, ñu ngi kontaan vraiment. Waaw, jërëjëf Baye Demba, ñu ngi kontaan vraiment, delluwaat di dellu feddaliwaat kóllëre gi rek ak suñu mbokk auditeurs yi ak suñu mbokk internautes yi ak mbokk téléspectateurs yi, parce que bu ñu fàttee ni télé bi, rajo bi it, boo ko bëggee seetaan vraiment mën nga dem Touba Monde bi, vraiment di nga ko seetaan bu baax a baax, jàkkaarloog Baye Demba, jàkkaarloog Baye Matar, Baye Modou Mbaye Thiam nekk ca ginnaaw yor fii ya. Vraiment ñu ngi feddaliwaat kóllëre gi ak rajo bi, di dellu di waxaat suñu mbokku taalibe yi, suñu mbokku auditeurs yi, que ni si comme ni ñu koy waxee boobu ba léegi, ni décret bi di tënkoo boobu ba léegi, gisaguñu fenn ci décret bi foo xamante ni bind nañ fa richiedente asilo. Léegi nag comme Yàlla dogal na am na ay amendement yoo xamante ni sunu naataango parti social yi bindoon nañu ko, am na lu ñu leen jot a nangul, am na yeneen yu ñu defaat ba ci 500 euros yi ñuy fay sax bind nañu pour demander ñu wàññi ko. Wax dëgg Yàlla, jarut yàkkamti, jarut daw, ndax du mbir moo xamante ni ku njëkk a dugal mooy am.
Ku dugal le 14 wala ku dugal le 15 à 2 heures, Yàlla mën naa dogal nga am li ñuy laaj yëpp, Yàlla mën naa dogal ñu may la. Donc du njëkkante, jarul daw, mais nga teg sa tànk foo xamante ni rek ak déglu bi ak topp bi, surtout émission yi nga xamante ni ñu ngi koy def, te dara taxul lu dul gindi suñu mbokku taalibe yi pour mën leen a teg ci anam bi war. Ndax tumranke ci information moom jamono bi dëgg dëgg waratuñu. Li may wax sànq rek, man damay suivre yeneen communauté yi, ndax comme da ngay dugg ci détails yi, da nga leen di gis bu baax a baax, mais doo leen dégg sax, doo dégg sax ñuy coow affaire décret bi wala nangam ak nangam. Ba tax na comme am na mbir yoo xamante ni ci suñu biir lay xewee, ndax Baye Demba mooy wax ak Baye Matar ne ko dinaa la dugalal nangam ak nangam. Yooyu buy am ci suñu biir, nañu wàccee ci suñu, nañuy wàccee suñu baat, di nëbbal suñu bopp. Waaw, di nëbbal suñu bopp surtout, ndax nag tubaab bi bu demee ba découvrir ni ah, Baye Demba day dugalal Baye Matar, waaye Baye Matar a koy fay, dana doy waar. Donc am na yoo xamante ni dañ koy nëbbal suñu bopp, te topp rajo yi, ndax rajo yi làkkuñu fi italien, làkkuñu fi anglais, làkkuñu fi français. Li ñu fiy wax mooy wolof bi la ñuy wax, ndax yaama ne woon ma ni la bi dara dàq ko, ndax ñu mën a jàkkoonteel ak suñu mbokk yi, mën leen a wax li nga xamante ni loolu la décret bi wax, loolu la bataaxal bi wax, mën leen a gindi ci li nga xamante ni mooy actualité fii ci Italie. Kon bu ñu demee ba Yàlla may ñu lii ngir jëmmi Serigne Touba, nan ko sàmm te xam te topp ko te mën cee amub dégg. Ba tax na ñu ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi, bu dee am na lenn loo xamante ni dëng na ci, li ci jub yëpp Yàlla suñu borom la. Di ziar suma mbokk yëpp, di delluwaat di ziar suñu yaay yi, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ni dañ leen ko jagleel, donte nag moom yaay yi moom bis bu jot dañ leen ko war a jagleel, à 365 de jours moom dañ leen ko war a jagleel, ndax lépp ñoom la. Di ci profité rek di ziar suma yaay boy, moom it di ko ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wér. Waaye dem ba suñu yaay yëpp nañ ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bis bu Yàlla sàkk, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal fekkee, Yàlla sàmm leen it. Kon xam naa dañuy joxe kàddu gi rek, di jox ñëpp dox daje beneen dimanche incha Allah. Danañ dellu siwaat bu neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Xam naa ne duñu wàcc thème bi, ndax ab thème bi am na yeneen i thème yu ciy génn di ci bee di ci feeñ, te xam ne yàq am nañ yàqin ni semaine bi dana am yeneen circulaire yu génn ci kàttanu Yàlla.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Baye Makhtar, noonu rek la de. Waaw, ni nga ko waxee la. Xam naa ni moom daanaka boo xoolee presque chaque semaine ministère bi ak parti social yi ñu ngi def ay vidéoconférence, daanaka di poser ay problème, mooy technicité yi nga xam ni mooy indi, mooy waral modification yooyu léeg-léeg ñu koy indi, circulaire yi yokk. Ñi ngi sant bu baax rek vraiment ci disponibilité. Ñi ngi nuyu sëñ Assane, dugaatul waaye daal ñi ngi koy sant bu baax, di sant nag mbokk yi nga xam ni ñu nag ñoomay ànd émission bi. Sëñ Mbenn Awa Codé Ñang, ñi ngi lay ziar, sëriñ Ba, Modou Bara Diop, Moustapha Diop, Diobé ni moom da ngay waaru, Modou Fall Niass, sëñ Abdoulahad Pen, gis naa moom it ndeysaan mi ngi dugg, sëñ Cheikh Ñang, bari na, Talla Mbay, Sëriñ Ba, Sëriñ Ba moom daanaka vraiment bokk na ci suñu auditeurs yi nga xam ni daanaka ñun ak ñoom chaque fois dañuy topp vraiment. Noa moom duma ko wax, moom il fait partie des ultras quoi. Vraiment ñi ngi ziar mbokk yëpp, di leen sant vraiment. Maa ngi ziar nag sama jëwriñ sëñ Ablaye, fan yi moom daf ñoo xaw a feral. Tàmmaloon nañu lu neex nag. Waaw, ñaan gi moom daaru xasanaat, ñaanu daaru xasanaat gi moom wax dëgg fa Yàlla namm nañ ko. Baye Ablaye léeg-léeg nag di dugg di ñu ko kiiwal, du ci yàq dara, day gën a yokk mbir mi rek, ndax am na lu mu doon def ci mbir mi, ndax nag saa su ne rek mu am lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu lu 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 wàññeeku bi ñu jàqee. Kon nag moom mu ne suta laa bañ a tudd. Di ziar ñëpp rek, di ziar sëriñ Mouhamadan Baye Ibrahima Ndiaye, waaye di ziar it ni nga ko waxee rek sunu jigéen ñi nga xam ni mën naa ni mu ne suta def dara te tudduñu leen. Sànq maa ngi koy wax tey jii, Italie boo xoolee li fi nekk ci soxna kenn xamul nu mu toll, waaye mën naa ni boo xoolee daanaka ñi nekk ci secteur u welfare bi nga xam ni ñooy liggéey ci kër yi, Kenn xamul nu mu toll. Ñooñu mën naa ni daanaka c'est les données invisibles, kenn du leen gis. Ñooñu it waxtu yi bu jotee day jaadu ñu tudd leen. Waaye ma bëggoon rek balaa ñuy tëj, ma am benn considération bu ndaw rek bu ma def, ndax semaine bi nekk na semaine bu xaw a doy waar. Démb boo xoolee ba tey jii sax, àdduna bi yëngatu na ci lu bari jëm ci wàllu li nga xam ni moo jëm ci wàllu racisme. Mëneesute cee bañ a dem tudd ci jëm ci der bu ñuul. Li ko waral di sunu mbokk moomu nga xam ni dañ ko faat Amérique, mu indi ay soulèvement yu bari. Mu indi nag benn coïncidence bu yéeme. Yàlla def jamono yi nag dama tàmm di xool ay coïncidence. Ndeysaan, nga gis fan yi ba mu amee ba léegi, ndeysaan, ngay gis tey jii ma gis benn ay vidéo yu am solo, nit ñu weex ñi commencé rendre compte, gis ni Amérique bi nga xam ni moom lañ daan jël def ko référence, dafa mel ni histoire mi ngi ñuy jàngal ni dëkk yooyu ñu war a xool mel na ni duñu ay dëkku référence xëy na ci wàllu jikko ak nu doomu aadama war a taxawee. Ndax tey jii boo gisee niñ fay def doomu aadama, surtout nag doomu aadama boo xam ni amul doole, ndax dëkk yooyu nga xam ni capitalisme la ñuy jiital, ba ci dëkk yi mel na ni ku néew doole daanaka bokkuloo ci àdduna. Tey jii ñoom dem nañ ba reconnaître ko, ñu gis ni diggante nit ku ñuul ak nit ku weex, seen expérience de vie bokkul, daanaka rawante nañu 3 at ci gaaw a ni ñu leen di gaaw a faatee, ni ñuy wàccee seen i yelleef ak seen i warteef. Mu am nag benn vague bu yéeme, moom la ñuy Black Lives Matter, defe naa noonu la. Nit ñu weex ñi ndeysaan sukk di jéggalu. Jéggalu boobu mel ni dafa nekk actualité. Ajjuma ji rek nga gis ndeysaan Touba lu yéeme am fa, ndax gis nañu xew-xew yi amoon Touba bi alxamis bi amee ba xalif bi jóg, Serigne Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla may wér, mu yàgg fi lool te ànd ak ñun bala ay sax. Ñu gis lu yéeme ci moom, kooku nga xam ni reeyam rek nga daan gis, mbégteem rek nga daan gis, mu jóg daanaka aalu wax wax ju xóot, wax jooju vraiment xëy na sax da ñàkk sëñ Ablaye am na njàngat gum ci def. Le lendemain waa Touba ndeysaan tout tànk yi ñëpp jóg ànd ak moom, mu doon waaye message bu yéeme, ñëpp topp ko, Mbàkke ñu ngi jégalu. Loolu xëy na war ñu dellu siwaat ci ñu delluwaat ci suñu bopp, xoolaat suñu bopp, xam ni doomu aadama du dara. Adduna lii ñuy xëccoo, maanaam nekk di wane ni man la, man la, dara jaru ko. War nañu mën a góorgóorlu ba xam ni maanaam ku ci nekk rek maanaam doomu aadama kese nga, maanaam teg toog saxu ci ndigal, te it nekk nit ñi nga xam ni di topp ay valeur, ndax valeur dafa am solo. Nit lu mu topp te toppul valeur rek, toppul lu am solo. Defe naa ni daal man message boobu dafa maa touché ba nga xam ni semaine bi daanaka dafa nekk loo xam ni maa ngi toog di ci xalaat, di wax ni sunu àdduna bi ci ban monde la, ban direction la jëm. Jot na ñu toogaat xalaat daal ci direction bi ñu jëm, di soññaat tam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu góorgóorlu, ndax ñi ngi dund moment bu doy waar. Dëkk bi jaxasoo na vraiment, nit ñi maanaam seytaane mi ngi nekk fu nekk, gaaw lu ni nii ñu xamb ko, te yu mel nii daanaka situation yi dafay tànn ba nga xam ni ku nekk da ngay nekk sous tension. Ñu moytu di nangu di jéggalante ba nga xam ni bu nit defee dara sax, bu juumee nga war ko mën a nangul ne dafa juum rek, waaye du lu mu def de manière délibérée. Loolu daal laa ni woon naa ko soññ mbokk yi, di fàttali aussi suñu mbokk yi féete Toscana. Xaw ma Pape, yéen a ngi koy def. Ñun ubbi nañ fi sportello boo xam ni ci centre Wakanda, vraiment tous les après-midi ñi ngi accueillir Sénégalais yi, ñi nga xam ni dañu am jafe-jafe, di leen accompagner, defaral leen seeni kit, yóbbu leen poste ñu dem fay, taxawu leen, jàppale leen vraiment sans que ñu dépenser un franc lu dul par exemple offerte yi nga xam ni moom la ñuy jox xale yi pour seen participation ci seen CD bi. Loolu nekk na loo xam ni damay bëgg nit ñi aussi di ko xam, bañ di éviter di dem ci zone yi nga xam ni peut-être dañ fay dem di fay, ñu leen di wax fayal nangam, parce que war a fay xaalis boo xam ni da nga koy fay mu cher ba pare nga bëgg ci tegaat yeneen coût, defe naa loolu day metti. Kon daal mbokk yi, loolu lañu leen indiloon tey jii ci diaspora, di ñaan suñu borom dimbali ñu ba képp koo xam ni am nga ci mbébét mi bëgg dugal, suñu borom jàppale la ba nga dugal. Waaye it di ñaan képp koo xam ni mën ngaa dimbali doomu aadama te Yàlla rek tax nga def ko, ndax nag fay suñu borom Moo ëpp foofu fay doomu aadama. Kon mbokk yi, loolu rek lañ leen doon indil tey, di leen jéggalu nag ci kàddu yu rëccee. Lu ëpp rek ngeen xam ni doomu aadama matul, waaye lu baax ngeen xam ni ndimbalu suñu borom la. Di leen sant, di sant technicien, di jégalu nag ci problème technique yi ñu amoon. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje dimanche ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
حسبي الله الله حسبي لمن يبدي ما إيمانا فكملا بنفيس حسبي الله الله حسبي من بعد الرجال ومن فرق النساء جميعا حسبي الله الله حسبي من سوء ذنوبي ومن حجب وإعجاب حسبي الله الله حسبي من دور نهار ومن الجزاء من ولي حسبي الله الله حسبي من كل سوء وفي كل الأسد حسبي الله.